Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellu siwaat si seen télévision Lamp Fall, di leen ziar bu baax a baax, tàmbale si ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi toog jotaay Serigne Touba, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Seen émission spéciale waxtaan tey, mbokk yi, dellu si, xam ngeen ni ñu koy defee chaque 15 jours, di ko ànd ak nag sunu Serigne, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, di ko ziar bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom sàmm ko. Xam ngeen ni fan yi mu nekk si liggéey moo ko waral, waaye nag mu ngi ñuy suivre bu baax a baax te mu ngi lay nuyu bu baax a baax, sunu invité bi. Mbokk yi, xam naa ni si la ñuy dugg sax tey, ñu am fii invité bu mag di doomi Sénégal boo xamante ni sunu borom dogal na ni ba mu amee baccalauréat si la dem si réew yu sori yi, di réew Allemagne. Daanaka fa la nekk ba am fa diplôme d'ingénieur. Xam ngeen ni njàng mu kawe kawe foofu it, am entreprise yu bari yoo xamante ni si yu mag yu ñu xam ci réew mi, lu si mel ni Volkswagen, ñoo xamante ni liggéey na fa ngir en 2004. Xam ngeen ni si la tàmbali nag di investir si réew bu Sénégal, tijji fi entreprise bu mag bu ñu tuddee ITSEP Sarl, bi nga xam ne xam nañ ko si liggéey xeeti glace boo xamante ni daanaka yaakaar nañu moo ko njëkk a liggéey ci réew mi. Waaye te entreprise boo xamante ni dem na ba si yàgg mu màgg ba am ay donc filiales yu bari yoo xamante ni kon juddu nañ si, di nag jàmbaar joo xamante ni suñ ko waxee wax njaareem ak projet bu rëy boobu nga xamante ni c'est une première au Sénégal, di pencum ndox. Kooku di Serigne Sidi Diop Baye Fall. Ñu jox ko kàddu bi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi. Ñu fas yéene nag kon, mbokk yi, dugg ak moom si wax tànn si ay question d'actualité, waaye sujet yu faram-fàcc ko lépp rek ngir njëriñu réew mi ak njëriñu askan wi. Sëñ Sidi, ñu ngi lay dalal jàmm si plateau bu Lamp Fall. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, Serigne Alioune Badara Ndim. Ñu ngi lay ziare, di tàmbale ziar yi ci sunu xalifa Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Bachir, teg ci Sëriñ Amdi mu Sëriñ Moodu Mbenda Fall, teg ci sunu bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Taala Ablay Fall mu Sëriñ Ablay Fall, teg ci itam ñi nga xam ni ñoom ñooy daanaka ci yaatal bunt bi la rek, mooy sëriñ waa kër sëñ Modou Ablaye mu sëñ Ablaye Fall Ndar, waaw, waa muy sëriñ Cheikh Bintu, sëñ Cheikh Khady ak njaboot gi gépp daal foofu nga xam ne moom sama njaboot la.
Waaw, foofu moom sa penc la. Penc sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Muy rakk yi di doom yi.
Voilà.
Loolu te ñaan dëgg.
Voilà, naka noonu tam nag wax dëgg Yàlla damay ziare fukki bunt yëpp ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu sama mbokk ya ca Allemagne, ah, mbokki Touba Allemagne yëpp. Waaw, fàttewuma kenn, di nuyu waa Njaareem yëpp tam.
Nga xamante ni waa Allemagne ak fu ñu mën di nekk si àdduna bi ñu ngi ñuy seetaan à travers YouTube bi ak Facebook bi. Mbokk yi si réseaux sociaux yi di ci topp kon seen émission waxtaan. Ni ñu ko waxee, am mbégte lool dalal Serigne Sidi Diop Baye Fall. Doon doomi Njaareem, doonut sénégalais. Ni ñu ko waxee, am kon investissement yaatu yoo xamante ni def na ko, contribution am ci suqali réew mi. Bokk na si yooyu, xam naa sujet d'actualité. Ndax ni ñu ko waxee sànq, yéen a ngi créer ay sociétés yu bari yoo xamante ni bokk na si société bi ñu di ab société de transport et logistique. Di société boo xamante ni day yëngu si wàllu dem beeg dikk bi. Ay oto yi dem ak di ma ko dikk. Actualité bi mooy li nga xamante ni moo xew barki démb ci yoonu Kaffrine bi, ba ay bakkan yu bare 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 rot si. Gannaaw si bi am na benn conseil interministériel bu ñu def, génne ay mesures ngir nee nañ jéem a dëppale ñiy daw si tali bi ak ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi, teg leen ci yoon. Ban jàngat nga am si moom transport bi de manière générale, ni muy doxee ci réew mi?
Transport bi, wax noonu nga ko waxee, sëñ Alioune Badara, ñun créé nañ ci ab société boo xam ne mi ngi tudd SGD Logistique.
Donc logistique mooy lépp loo xam ni ci mbir du rekk transport, mais aussi ni ñuy defee demi bagage ak dikki bagage. Mais aussi am nañ beneen société boo xam ne mi ngi tudd CAD, boo xam ni location de voiture touristique lay def. Donc ñun ci dañu teel a commencé di xalaat nan la ñu mën a participer ci modernisation mbirum transport mi. Loolu moo doonoon sunu xalaat. Te bu ñu jaalee ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu wàcc ci accident bu grave boobu boo xam ni àdduna sépp a ngi koy mettitlu ba pare, dañu naan léegi il faut ñu dalaat, daal di commencer nag di réfléchir pour xool nan la ñuy améliorer situation, parce que lu ne tell lu nekk rek daanaka dañoo war a dellu siwaat suñu xel, dalaat tuuti. Buñ dalaatee tuuti, xalaat, waxtaan, trouver ay solution yoo xam ne ay solution yuy améliorer lépp la. Waaye fii ñu toog, dinañ ci waxtaan sax, mais li ñu fi indi lépp mooy ak taalibe, ak dox ci ak njub, dox ci discipline. Donc loolu nekk loo xam ni ci ponk yuñ mën a tëral, ponk yooyu ci la ci jiitu la. Discipline pour ñëpp, ñëpp nag laa wax, waxuma rek ay homme de tenue ou bien ay chauffeur ou ay kii, ay passagers. Ñëpp, ñun ñëpp ñoo war a dox ci discipline. Buñ doxee ci discipline, dinañ gis ne dinañ mën a ànd trouver ay solution yoo xam ni dina wàññi yenn jéye yi bu ci sunu borom àndee. Am na ci nag ay dañoo gëm nag sunu borom, am na ci loo xam ne ak loo mën a def, ndax pays yu développé yi sax dañuy am léeg-léeg ay accident yoo xam ne day jaaxal ku ne. Waaye teewul nag Yàlla terewuñu ñuy fàggandiku, di jiital sunum xel, di jiital sunu discipline, sunu yar ak sunu teggin pour avancer. Te loolu ñun ci lañ nekkoon. Et je pense que état bi li mu def nii mooy ne comme ñëpp dañoo tiit, ñoom it ay nit dong lañ, dañoo tiit tëb, ñoom it jël ay décisions yoo xam ni c'est sûr que dina ci am yoo xam ne dinañ ko améliorer, ndax aw nit dong lañ. Buñ ko améliorer itam dans toujours ci même sens bi rek. Sens bi du lenn lu dul nan la ñuy discipliner ñëpp ci fànn yëpp pour nag améliorer suñ condition de vie, te condition de vie yi transport da cee bokk.
Transport da cee bokk, macha Allah. Te secteur bu ñu jël rek daanaka mun nañ si wax lu mel noonu.
Voilà.
Sa biir wax sànq nga ne lu ñu fi indi bokk na si. Maanaam xam ni réew mi lu koy doxal bokk na si. Xam-xam buy jëriñee. Liggéey. Teg ko ci yar ak teggin. Nga xamante ne loolu Sëñ Tuubaa daf ñu ko jàngal si ilmu naafi, amalu saalix ak adabul mardiya. Kon gis nañ ni Sëriñ Tuubaa mooy solution bi.
Voilà.
Suñu bëggee exactement réew muy tegu ci.
Voilà, loolu la Serigne Touba moom wax dëgg Yàlla, képp ku complexé wul te bëgg lu baax ci àdduna sépp, boo ko gëstoo xam ne mooy solution bi nga xam ni moom buñ ko toppoon, jàmm am ci réew mi, am ci àdduna si, ab avancement am ci réew mi, am ci àdduna si. Loolu nag, loolu ku ko am, bu dee ñi nga xam ne ñoo amoon ay ñi ñu daan tudde ay Marx, ñii di am ay Lénine, ñii di am ay Mao, loolu lépp am nañ ko ci Sénégal de, ay maoïste, ay trotskiste sax am nañu, amoon nañ ko ci Sénégal. Am lu nekk, ay libéraux, ay néo kii, lépp di ay idéologie yoo xam ne dañ koo jëggaani woon. Fii ci Mbàkke Bawol ñu am fi koo xam ni defar na loo xam ni ku ko gëstu mu àttan àdduna, ñu bañ koo topp. Loolu kon ñun ñoo ci li ñu tooñ, ñun ci ñun ñoo tooñ suñu bopp, parce que nag l'affaire bi du affaire ki ne rek day sol yërey murit wala day takk ndiggam wala day def lii. Ab dafa nekk loo xam ni lépp njariñ la te amul ngaañ. Donc loolu ñun, si on est honnête, dañ ko mi ngoog, dañ ko war a jël, jàng ko, jàngale ko, pas pour obliger l'autre à laisser ce qu'il a. Ñëw doo ñëw nit ki ne ko bàyyil c'est li nga am lépp, ñëwal jébbulu ak affaire yooyu wala ñëwal def li, mais jàngal ko, xamal ko kan mooy Serigne Touba, lan mooy li nga xam ni mooy doctrine bi nekk ci yoon woowu. Mais loolu buñ ko tegee ci àdduna si laa wax de, waxuma rek Sénégal, buñ ko tegee ci àdduna si, képp koo xam ne lu baax la tax a jóg, di nga topp ci loolu.
Mais au-delà, est-ce que du ñun Sénégal ñoo dugal mbir yi, ñoo jàpp Serigne Touba dafay ko mbiri tarixa?
Voilà.
Fii la bokk wala nangam.
Voilà.
Peut-on dire que ce sont des responsabilités partagées entre mourides yi ak ñeneen ñi xëcc, ku nekk di xëcc fenn?
Oui. Voilà, ce sont des responsabilités partagées, tout simplement parce que ñun waroon nañu xalaat loolu li ko fi indi lan la, ndax du Serigne Touba, Du yeneen ñi jiite yeneen tarixa yi, ñoo ñëpp waxuñu woon ne bokkuñu fu ñu jëm, waxuñu woon ne dañu xàjjaloo, waxuñu leen. Mais ñun nag ñu dem ba ab système boo xam ni moom dafa yàgg diviser pour régner, ñëw dugal loolu sunu xel, ñu accepter ñun division boobu pour bañ a topp li nga xam ni moo gën. C'est ça le problème du Sénégal d'une manière générale, parce que dañu am loo xam ni bu ñëpp tegoon li ñu am ci table ji ci àdduna si, ñun ñu teg li ñu am, kenn du ñu raw. Mais pourquoi on ne le fait pas?
Pourquoi on ne le fait pas?
Voilà, mooy li ma wax, mooy ne toujours on est complexé, toujours lañ doon wax on est colonisé jusqu'à la moelle épinière, te accepté wuñu rejeter cette colonisation. Rejeter la colonisation, c'est pas être contre les petits-fils des anciens colons. Non, on peut travailler ensemble, on peut négocier ensemble. Maa ngi nii, def naa ko presque 40 ans sans problème. On peut travailler avec le monde entier, mais dans ce concert des nations, bu ku nekk ñëwee teg ci table ji ne lii laa am, ñu nit dañoo war li ñu am sans complexe ñu indi ko teg ko ci table ji. Te man jàpp naa ne Serigne Touba am njàngaleem, maam Cheikh Ibra Fall am njàngaleem, fuñ ko teg ci table yi àdduna si kenn duñu wat. Voilà, loolu nag dañ ko war a def, dañ ko war a ñeme. Buñ ko ñemee sans considération, parce que nag am na ci yoo xam ne ay considération yoo xam ne boo ci bëggee forcer nit, yaa ngi koy bëgg a tooñ. Bàyyi ko ak yenn mbir yi. Ah, ki nga xam ni dafa bokk ci kër maam X, ah, di fa jaamu Yàlla, mais ñun buñ suñu yoon nekk ci naan ko xëcc ko def ko nii di ko ki, mais won ko moom it mu am grandeur intellectuelle, grandeur d'esprit boo xam ni day jàng lii, parce que ñu ngi nii di dem ci école yi di jàng ay Marx. Ah, ñun ñëpp dem nañ ci école yi di jàng philosophie, ñu di ñu jàngal ay Platon ak ay gars yoo xam ni ca ajajaj la. Donc ñii nga xam ni fii lañ jógee, Mbàkke Bawol gii, te ñu gis le développement boo xam ni kenn mënu ko nii, parce que nag 1927 ci Sayir lañ yóbbu sëñ bi Touba. Touba temps yooyu ay quelques néeg a fa nekkoon, mais tey ku nekk na jël audace dawal otoom dem xool Touba entre la photo de 1927 et la photo d'aujourd'hui. Mais kon nga xam ni kii ki nga xam ni fondement bi moo ko créé ak njabootam, ay nitam ñi mu créé, nit ñi nga xam ni moo leen defar, ah, la ñu def ñoom it. Mais loolu il faut le montrer au monde entier. Te man de wax dëgg maa ngi ci li ma man. Tubaab bu fi ñëw la ma koy njëkk a wax: kaay ma won la lii, pas pour lui dire que da nga war a tuub ci saa si, mais won ko yoon. Maam Cheikh dañu ne dañ daa wane yoon, nañ wane yoon nag, bàyyi nit ki muy xalaat. Bu dee nit kuy xalaat ku nekk boo ko waree yoon, bu dulub dof dina topp ci yoon. Voilà.
Ce qui veut dire que le développement du pays, si njàngale mag ñi rek la mën a.
Ci la mën a basé wu. Parce que li ci des ñi ngi ko doon essayer depuis très longtemps. Ay mag lañ ñooñu tam bi ay magi feneen. Ñun sunu mag am nañ ñoom it lu ñu amoon. Loolee ñu amoon dañ ko war a jël gën koo valoriser. Audace boobu ñu amoon ba kenn coloniser lu woon, parce que man je peux être debout dans le monde ne bu amee ab communauté bu ñu mësta coloniser mooy communauté bi Sëñ Touba. Sëñ Touba kenn mësu ko coloniser, te pourtant mësta jël fetal, mësta jël fit, mësta jël leneen. Li mu gëm la topp, tubaab yi yóbbu ko, indiwaat ko, lafem di dox di dox di dox di dox. Donc loolu sëñ bi buñ ko topp, buñ nekkee aw nit réfléchi, mais on doit analyser cette affaire-là, après essayer de l'utiliser pour le développement de toute la communauté.
Mun nañu citer Sidi Diop comme exemple, moom mi toog fii nga xamante ni wax nañ ko sànq, jàng na ba tollu baccalauréat au Sénégal, dem à l'étranger si dëkk tubaab yi, dem ba doon fa ingénieur, tout en gardant son identité culturelle.
Mi ngoog, man Bawol laa jóge, Njaaréem, ah, ñëw Dakar gii def fi sama bac E ci lycée de la Fosse, bac bi gënoon a metti ci at yi ñu koy def. Jóge fa dem Allemagne. Allemagne mësuñu maa raw ci benn examen. Waaw, benn nag laa wax, te langue bay fii wolof laa. Ma dem di jàng ci Allemagne, ah, dem obligé leen ñu réduire ce qu'il faisait au début en Allemagne. Boo jógee Sénégal dem, da ngay def presque 2 années da nga koy perte, parce que da ngay jàng cours de langue, def année préparatoire. Man ba ma demee laa ne lii du ma ko def. Waaw, def examen ñu def ma ci journal. Pourquoi? Parce que dama ñëw taxaw ne leen lii ngeen ñu bëgg a defloo, c'est pas sérieux, parce que li ñu ñun ñu am bagu Sénégal ñëw toog fii, peut-être man ngeen ñu ne aayu leen ci langue bi, parce que du li ñu naam, waaye xam-xam bi kenn ëpp ñu ko fi.
Je l'ai démontré là-bas. Biñ paree suñ diplôme, sama diplôme ingénieur, kenn rawuma fa. Te pourtant on était que deux étrangers dans notre cours, muy man jóge Sénégal, keneen ki jóge Indonésie. Tous les autres Allemands, kenn rawuma ci, ñoom ñëpp maa leen raw. Te luñ ñu fuñ ñu nàmmee, ni ma koy waxee, fuñ ñu tëggee Bawol gi, fuñ ñu tëggee ci daara yi joo xam ni ka fa njëkk a jàngale sëñ Maam Moor Maar, sëñ Ablaye Fall Ndara ko fa teg. Fuñ ñu jàngale ci keppaaruk sëñ Ablaye Fall Ndar bi mu nekkee troisième xalif maam Cheikh Ibrahima Fall. Bagage boobu lañ jël et c'est ce bagage là qui nous a soutenu dans le monde entier. Moi, j'ai fait le tour du monde avec ce bagage Baye Fall et j'ai réussi dans ce monde, dans des positions qui peuvent se faire voir dans le monde. Voilà, donc c'est un exemple vivant qui peut montrer que avec ce bagage là on peut être au diapason de tout le monde. Mën nañu jiitu ñëpp ci àdduna si bu ñu fonkee bagage bi nga xam ne mag ñi sëf nañ ñu ko.
Aujourd'hui, sëñ Sidi Diop, mun nañu wax ni Diourbel bokk na ci les régions les moins développées du Sénégal. Tey ngeen jël seen initiative en tant que doomu Bawol, fas yéene ñibbisi ngir investir foofu Diourbel, moment yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci yeneen dëkk yi comme Dakar, dans les centres-villes, capitale, et cetera. Ce qui veut dire que comme gëm-gëm boobu animé woon la depuis ba nga demee Allemagne ba léegi, moom nga téye, muy fit googu ngir li gars yi daw nga
Nga ji. Mais exemple bi tam lépp ci sëñ bi la, bi sëñ bi di yabal borom Daaru Muxti, ndax Daaru Muxti, c'était une ville comme Dakar? Est-ce que Daaru Muxti amoon na ndox? Est-ce que Daaru Muxti amoon na courant? Est-ce que Daaru Muxti amoon na gendarmerie? Dara amu fa woon. Da ko ne demal, mais dara jooju liñ naan dara mooy dara, dara amu fa jooju mooy ne mais Yàllaa nga fa, te Yàlla mooy lépp. Donc Serigne Touba, c'est ça qu'il faisait. Daawul ñëw, daan na di doon na envoyé parfois des gens pour les montrer, comme maam Cheikh Ibra Fall bi muy dem Ndar, yéen koy nettali toujours, defar dara ba mu baax, un produit, nga yóbbu ko dans le marché, exposer ko pour xool gars yi di ko xool aussi. Loolu ab système marketing la. Mais pour développer le pays, da doon jël ay nit yóbbu leen foo xam ni li wolof di wax dara, daanaka dara nekku fa, ndox nekku fa, lekk nekku fa, dara nekku fa. Mu ne leen dem leen toog foofu, ñu développer foofu. Mais loolu waruñu ko bàyyi mu nekk rek loo xam ni mag ñaa ko doon def. Ñun ñii aussi dañu war a am audace ne dañ dem foo xam ni ñëpp nee nañ dee na wala ñëpp nee nañ dara nekku fa, ñu tàmbali. Fu mel noona, loo fa tàmbali, boo jëloon doomu gerte ji ko fa di ko suuxat, balaa am 3 fan nga gis muy màgg. Boo jëloon ak garab samp ko fa di ko suuxat, balaa yàgg nga gis ne mi nga màgg. Mais c'est ça l'avancement, c'est ça le développement. Da ngay ñëw, doo ñëw rek fekk loo xam ne defar nañ ko ba pare nga di ca pokas pokas, di ca wékku. Da nga war a créer. Et c'est valable pour tout dans le développement. Loolu tax man j'ai eu l'audace de dire que ndigal ma yóbbu, parce que toujours da ngay boole ngëm gi ak xalaat yi nga xam ne c'est un peu rationnel. Ngëm gi mooy ne ndigal moo ma indi Njaareem, parce que man samay maam Ndar lañ jóge, sama baay Ndar la juddoo. Donc maam Cheikh Ibra Fall moo jot ndigal ci sëñ Touba, war a nekk dem Njaareem, jox moom mu jox ndigal sama maam Samba Diop Ndar, mu jóge ca daaray Pajaas ñëw fekki ko Njaareem. Donc Njaareem la ma fa yóbbu, ndigalul maam Cheikh la. Donc ndigal loolu tam, si je suis croyant, je me dis que le bon Dieu, il a su pourquoi mu boole ma ci ndigal loolu. Donc loolu dama koo gëm. Man sama wàll c'est Diourbel ci ndigalul maam Cheikh Ibra Fall. Léegi bu ma demee Diourbel nag, nu may def? Damaa war a tëdd aj samay tànk rek ne Yàllaa ma fi teg, bis bu ma fi jóglee ma jóge fi? Non, Yàlla, man je pense que bi mu ñuy def énergie ci ñun, dafa bëgg ñu yëngu. Donc ma dem foofee nga xam ndigal ma fa yóbbu, di yëngu, di nekk Yàlla, ànd koog suñu boroom di ko nekk. Te je suis sûr que bu ko ku nekk defee, loolu mooy ngëm-ngëm, te loolu la ñu maam Cheikh jàngal.
Loolu la ñu maam Cheikh jàngal, mooy ngëm-ngëm. Bokk na si fekk fu dara newul, nga jéem a fexe ba def fa dara.
Voilà.
Fekk foo xamante ni gis nañ ni gedd nañ ko wala jàpp nañ ne mu ngi yàqu, nga jëm ko rétablir, yëkkatiwaat ko, defar ko ba mu defaru. Nañ jël kaawu exemple, maa ngi koy wax si début bi, pencum ndox.
Voilà, et pencum ndox, c'est un exemple boo xam ni toujours dualité boobu, croyance ak ngëm-ngëm, mais jëf. Loolu mooy maam Cheikh Ibra Fall: gëm sa rëkk sa borom, mais di jëf. Lu tax ñu def pencum ndox?
Damaa romb bis jaar ci tali bi ci Jurbel, ñi xam Jurbel xam nañ, boo jaaree ci tali bi jógee fii travaux publics yi nekk jëm kër gu mag continuer Touba. Noonu laa def bis siggi gis kër sëñ Touba gi, xool ci wet gi gis mbalit mu bëree bëree bëri. Ma ne lii rafetul.
Élément D'illustration yaa ngi noonu.
Voilà, ma ne lii rafetul. Nan la ñu ma ne ñun ne ay taalibe lañ, ne gëm nañ sëñ Touba ak sëñ Touba lim defal sénégalais, lim defal nit ku ñuul, lim defal l'islam, kër gi nga xam ne am na fa 15 ans ñuy accepter mbalit di ko wër. Ma ne man je ne vais pas l'accepter. Boobu temps yooyu j'étais toute l'année à l'Allemagne, ma mobiliser ma famille et ñi nga xam ne xale yi, mag ñi nga xam ne jot nañoo gëm tuuti ci samay xalaat, ma di leen mobiliser chaque dimanche de l'Allemagne, may dugg ci net bi di wax mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi de nekk leen ci di photo di ma envoyé. Ñu di ma photo di ma envoyé, may poster di commenter, ñu di ko ànd di nettoyer, di nettoyer, di nettoyer, di nettoyer ba foofa set. Pour te dire que li tax exemple baax biñ ko tàmbalee di ko def, même chinois yi doon tabax, doon defar autoroute Ila Touba, bi ñu gisee ñu nekk ci loolu, may nañ ñum xëy. Ñëw nañ fa ànd ci tonne mbalit mi. Les sapeurs pompiers de Diourbel ñëw nañ fa jàppale ñu ci bi ñuy dindi kii bi, amuñu fuñ ko def, ñu ne dañ koy lakk. Ils l'ont assisté. Le maire de Diourbel était là-bas participer. Ñoom ñëpp, toutes les populations ont vu que kii li ko tax di def du aw wutu tur, li ko tax di def du politique, li ko tax di def du man la, man la, man la, wala xeeb nit ñi wala lenn, du lenn lu dul nañ leen ànd defar sunu gox. Voilà, on l'a fait et mbalit mi jàll. Bi mbalit mi jàllee nag mooy deuxième étape bi. Deuxième étape bi mooy li indi loolu nit ñi di jaaxle, pencum ndox mi. Voilà, pencum ndox mi. Pourquoi? Parce que benn étape bi ndox mi nekkoon lañ ñëw ñu di ci sakk mbalit. Ma ñëw laajte ne ku ko moom, sama rakk ne ma ki ko moom sëtub sëñ Tuubaa la. Mais kooku ma dem wax ak moom.
Xoolal ndox mi ni mu setee léegi.
Voilà, bi ma dem wax ak moom ne ko sëñ bi loo nar fii? Mu ne dama ko bëgg a sakk jaay ko. Ma ne ko loo ko bëgg a sakkee? Mu ne dañ koy sëkk, sëkk sakk dañ koy sëkk. Nu ma ne lu ngeen koy sëkkee? Mu ne ah, comme ñëpp a ngi ciy def mbalit, balaa yàgg dina fees. Ma ne ko sëñ bi teg ma ko jaay nii mu mel, parce que sëkk bi moom man ngeen a sëkk ba àddunay tukki, waaye yoon wi nga xam ne Yàllaa ko fi xàll kenn mënu koo suul. Mu ne maa kon Sidi, man nu may def lii sama ndono la, dama cee bëgg dara. Ma ne ko jaay ma ko. Mu ne ma jaay. Ma ne ko jaay ma ko. Mu ne ma loo koy doyee lu dul sëkk def ko ay kër? Ma ne ko du yow lañ ne sa maama gilli ci géej gi? Mu ne ma ah kay. Ma ne ko kan moo samp jumaa jee ca sunu penku en 1918 la ko tàmbali woon? Mu ne ma Sëriñ Touba. Ma ne ko 1918 ba tey jii sëñ Touba def fa pencum suuf, def fa jumaa, def fa kër, ñun lan lañ ko defal? Mu ne ah, loolu de doy na waar. Ma ne ko man damaa bëgg ci sawu bi en tant que taalibe maam Cheikh Ibra Fall ma defal ko fa pencum ndox. Pencum ndox loolu foofu la tur wi jóge. Te la les populations ensemble, ah, force populaire yi ensemble avec un leadership boo xam ni leadership bi du lenn, xeebuma kenn, jéemuma ëpp xam-xam kenn, bëgg a ànd ak ñëpp, ànd ko ci jikkoy Baay Faal, nangoo topp ci ginnaaw ñëpp, toppin woo xam ne nag du toppi yambar yambar de, topp yoo xam ne topp Yàlla la. Mais ñoom ma jox leenub cër ne leen nag nañu ànd def lu baax. Ku ma ci woo ci lu bon ànduma ca, demuma ca. Ku ma woo ci ay yenn mbumbaay yi ànduma ca, demuma ca. Mais liggéey pour la communauté, mais c'est le devoir de chacun. Te loolu lañu sëñ bi jàng. Man gëm-gëm boobu laa am te loolu laa jàng ci maam Cheikh Ibra Fall, mooy sama diine. Jeex na.
Aujourd'hui doonoon barab boo xamante ni daanaka boo koy romb sax da ngay dummóoyu. Tey exploité nañ ko à ce que même doomi Njaareem yi ñu ngi fay jëriñu.
Voilà, gis nga zone boobu, ça fait 30 ans man bi may def foofu école primaire à côté lañ tàmbali woon di tuur mbalit foofu. Am na ay moment yoo xam ne boo fa jaaree da ngay saañ say bakkar, ndax loo fa fekkoon ay mbaam xuux yu dul jeex ñu dëkk ko, occupé ko ak mbalit de tous les côtés ak saxar soo xam ni mësta dakk. Man ay daara yu nekk ci wet gi ñëw nañ ci man di sant Yàlla ndax li nga xam ne léegi wér gi ñu am, parce que ces jeunes là chaque jour ñi ngi doon noyyi saxar.
Chaque jour que Dieu fait, en face am na ci ay soxna yoo xam ne lu mel ne asma leen doon bëgg a rey, ñoo ñëwal seen bopp di sant Yàlla biñ fayee lool, dindi lool, tonni mbalit ma, jële fa mbalit ma, di defaraat ndox mi. Ah, tubaab yi nga xam dañu amul dégg ñoo ma njëkk a gëm. Biñ ñëwee visiter, visiter waat lañ ne Sidi nuñ ci mën a jàppe. Voilà. Mais maintenant tout le monde vient et ensemble on va élargir cette idée, parce que loolu ab laboratoire rek la woon pour won nit ñi ne c'est possible. Maintenant il faut qu'on l'élargisse pour faire de Diourbel une ville exemple. Maanaam dafa war a nekk ab dëkk boo xam ni dañ koy won àdduna bi, àdduna si, àdduna sépp ñi ngi naan ville durable. Ville durable mooy li anglais yi wax sustainable city, ab ville boo xam ni lépp jëmtuwaay yëpp day jàppandi. Ah, day jëmtuwaay yëpp day jàppandi. Mais loolu dafa war a am, comme ni ko sama mbokki allemand yi di ko waxe foofu, ne ma Diourbel dafa war a nekk atelier Touba. Touba ñu def ko dëkk boo xam ne li sëñ Touba bëgg lépp ci Matlabul Fawzayni dafay am, mais ami atelier, atelier yi wër ko, ti lu ñu soxla ci mbiru xéewlu, lu ñu soxla ci mbiru machine, lu ñu soxla ci leneen, ñu jox leen ca asaka ja la ca des, ñu tas ko ci Sénégal wala ñu tas ko dans la sous-région. C'est ça ma vision.
Ndiarème, une ville économique, industrielle et touristique aussi quoi. Parce que soo xoolee, suñu waxee Ndiarème, xel yëpp dina dem Serigne Touba, wax nga ko sànq.
15 ans.
Donc tourisme religieux au Sénégal doon na loo xamante ni dañ koy wax ni ba léegi taxawagul. Donc sëñ Sidi gëm na ni war na mën a am tàmbale ci Ndiarème.
Dafa war a am 15 ans Serigne Touba nekk ko ci barab, 15 ans maam Cheikh Ibra Fall nekk ko ci barab. Keroog jaar naa fa ak professeur Lo, un monsieur qui a quitté le Sénégal kañ 1956. Keroog bi ma wëreeg moom Njaareem dafa jooy. Chaque jour mu woo ma, tey jii woo dama: "Sidi, maa ngi lay gërëm di la sant ci li nga ma won foofu." Mais lépp a ngi foofu. Sëñ bi ku toll ni sëñ Touba fu mu nekk 15 ans.
Li mu fa def def
Waaw, 15 ans, 15 at mu nekk ko foofa, di fa dugg xalwatu, daje fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def fa yeneen, yeneen ak yeneen ak yeneen, doon bind di def ci teen yi, ah, di dox foofu. Nee naa nit ñi bu ngeen soxlaa saafara kay, dem leen tàng ci ndoxum pencum ndox mi, parce que sëñ bi bu doon jógee résidence surveillée jëm ci kër googe, foofu lay jaar. Te peppi suuf yi nekk foofu laal nañ derub ku tedd ki. Ah, kon ndox mi laal na peppi suuf yooyu, dem leen tàng ci ndox moom. Kon mais Diourbel, c'est une ville formidable. Diourbel ab ville la bu ñuy di wax tourisme religieux, jëm Touba, jëm yeneen barab yi, mais mënuñu cee teggi Diourbel. Diourbel moo war a am foo xam nit ñi mën nañ faa dëkk. Diourbel moo war a am foo xam ne nit ñi mën nañu faa def yu bëri yoo xam ni tourisme religieux la, ba pare ànd ak sunu aada, ànd ak sunu diine. C'est possible. Te loolu ñi ngi ci, parce que au niveau étatique sax ñi ngi ci, ñi ngi defar hôtel bu am 72 chambres foofu, am lépp. Loolu dañ ko war a adapter, utiliser ko dans le cadre du tourisme religieux. Pencum ndox mi, comme li ma la wax, laboratoire bu tuuti, mais ñi ngi def ay études yoo xam ne buñ ko génnee da nga naan allahu akbar. Ñi ngi ci ay études yoo xam ne c'est pas seulement moi, mais j'ai des amis, j'ai des connaissances. Il y a là une coopération internationale qui est active. Ñi ngi wax ak ñoom naan leen mais li ñuy wax ci àdduna bi naan dañoo bëgg des villes durables, on veut des choses sustainable, mais pourquoi pas ici? Lu tax mënuñoo gëstu fi? Mais maa ngi la koy wax léegi ne la man daanaka chaque jour ay tubaab ñëw fa, parce que dañu gëm li ma leen di wax. Ah, te kenn moomu leen nag, c'est ci àdduna si fi mu ne ñun ñëpp a ko bokk. Fu ñu foo xam ne mën nañu ànd xalaat fa pour def fa lu baax, dañ ko war a ànd. On doit dépasser ces affaires-là de dire que je suis sénégalais, allemand ou français consort. Nous sommes des ñun ay citoyens du monde la. Ñee xamaguñ ko, di ñu laaj visa, di bloqué ak kii yeeg yooyu, mais ñun war nañ koo xam. Nous sommes des citoyens du monde. Suñ diaspora baa ngi fépp ci àdduna si. Foo dem ci àdduna si gis nga ko fa. Sëñ Mourtala woon nañu ko, kër sëñ Touba yi partout dans le monde. Réew moo dem ci àdduna yaa nga fa fekk ay sénégalais, ay taalibe ñu bëgg Sénégal, bëgg liggéey, mais bëgg àdduna, bëgg jàmm. Mais ñun, nous sommes des citoyens du monde. On doit inviter tout le monde pour di créer yu bees yooyu ñuy créer. Dañ ko war a jaay àdduna si pour won leen ne mais l'excellence est aussi possible ici.
L'excellence.
Voilà.
Voilà, aujourd'hui, au-delà de Pencum Ndox, benn étape la, ni nga ko waxee, laboratoire bu tuuti la rek si yu bëri yoo xamante ni naal nañ ko Diourbel. Y a d'autres entreprises yoo xamante ni day en tout cas faire travailler les jeunes de Diourbel. Ce qui veut dire que Sidi dafa bëgg a bokk si ñuy contribuer si xeex li ñuy wax immigration illégale, mais aussi l'exode rural.
Voilà, et immigration illégale, immigration en fait d'une manière générale sax daanaka, parce que man jàpp naa ne mën nañu dem tourisme, wër àdduna si pour xam, wala ñu wër àdduna si pour wuti xam-xam, mais wër àdduna si pour wutim koom wala wuti ab liggéey, loolu war naa mën a dakk en un moment. Ah, parce que je ne dis pas que waruñoo jaxasoog àdduna si, mais ñun am nañ lu ñu doy. Dañoo war a dundal suñu population yi, dañu war a dundal askanu àdduna yi, dañu war a contribuer. Donc li ñu Yàlla booleel, maanaam sunu tool ñoo ko war a ruuj, sunu tool ñoo ko war a rato ruuj ko, ñoo ko war a ji, ñoo ko war a bay, ñoo ko war a góob, ñoo ko war a séddale askan wi ñu nekk, est-ce que sédd ci waa àdduna si.
Waruñuy di tàllal loxo.
Waruñuy tàllal loxo wala ñuy nekk keneen di ñu ko defal.
Ko defal.
Donc ñun sunu rayon d'action, c'est ici. Mën nañu dem nag jàngi, mën nañu dem wuti xam-xam, mën nañu dem wuti doole, mais toujours li wolof yi doon wax, xar dawul fa mu dem doole lay wuti. Loolu moo war a nekk suñ motivation. Buñ ko amee dinañ dem, buñ ko amul nag xanaa nag du ñu bàyyi réew mi ñi ñépp dem. La tubaab ba waxoon, am na tubaab bu ma waxoon ne bu ngeen wattuwul yéen ñëpp di ngeen dem Europe, ñun ñu dëpp ñëw toog fii Sénégal yoral leen ko.
Looloo waral ay création entreprise yi.
Voilà, looloo waral ñu créer entreprise yooyu. Qu'entreprise yooyu boo ko xoolee par rapport aux entreprises que j'ai dirigées dans le monde, c'est de petites entreprises. Ah, parce que nag wax dëgg Yàlla, boo demee Allemagne xool laaj ma, dirigé naa fa société yu Voilà, fekk nga ñu fa.
Fekk nañ la fa.
Donc fii li ñuy def nii ay laboratoire la, c'est des PME, micro industrie, mais pour montrer, pour won askan wi ne c'est possible. Nit ki bu xëyee dafa war a lekk. Moo tax ñu ne mais pourquoi duñ def ceeb? Ah, nañ def ceeb pour nit ñi ñu tas ko ci àdduna si. Des entreprises de riz partout, pas des méga industries, mais mënoon nañ def 14 dëkk bu nekk am rizerie diw gi, mais ñooy bay suñ gerte. Pourquoi ñuy bàyyi ñenn ñi di ko jënd di yóbbu? Ab tubaab laaj na ma tey, mais ne ma gerte gi bu ko gaa yi jëndee yóbbu ko, luñ koy def? Nu ngeen mënul? Ma ne ko man de moo ma jaaxal, jënd ko yóbbu ko def ci diw ak ràkkal ak leneen di ko jaayaat ci àdduna si la, te ñun mënuñu ko. Pourquoi on ne le fait pas? Mais ñun mënoon nañu def ay huileries partout au Sénégal, que chaque dëkk am ab huilerie, ah, ak yeneen yi. Loola tax ñu tàmbali ko en labo, ne c'est difficile, mais nañ ko tàmbali. Ñëpp naan ñu mais ceeb bi Ndar rek la war a nekk. Je dis non, mais on bouffe le riz partout, fépp lañ koy lekkee, kon fépp lañ ko war a defar, pourquoi pas? Ah, après la cay jóge ñu di ko jël di ci xalaat nuñ ko mën a defee pour bétail bi, nuñ ci mën a jëlee pour suñu xale yi, ah, nuñ ci mën a jaxasee leneen. Looloo tax ñu dugg ci moringa bi. Moringa bi ñu ngi koy bay. Lu ma wax léegi, am na ku ma ko wax ne ah, moringa bi àdduna sépp a ngi koy coow, mais ku koy bay? Ñun buñ ko bayul, àdduna sépp di ko coow naan moringa mën na dara ci 300 et quelques maladies, mais kenn bayu ko. Loolu du fàggandiku, dañ ko war a bay même bu marché bi existé gul. Ñun bu ñu wóoree ne lii dëgg la, dañ ko war a bay, te dëgg la, parce que sun maam yee ngi ko doon wërale kër yi diñ ci dundal, te mag moo ci jël moo la ne gën a cocc ba tey ji. Donc il y a quelque chose, il y a une grande vérité dedans. Na ko université yi gën a jàng, gën koo saytu, mais ñi ko mën a bay nañ ko bay aussi pour ñu basé wu, ñu am une production forte pour que balaa ëllëg bu àdduna sépp riiree jëm ci ñun fekk pare nañ. Moo tax ñun ñi ngi ci, ñun ñi ngi au nord di exploiter à peu près 30 hectares, def fa 40 000 plantes, ah, te lépp ci sunu yëfi bopp la, di ci ñafe. Qu'est-ce qu'on a fait d'autre? La glace la, dañu toog Njaaréem, dem toog cib défilé, moo ñu ci indi. Toog cib défilé ne magum jëm bu toogee ci mbir mu mel nii war na faa jànge dara. Bu fa jàngul dara, yoroon kurusam di tudd Yàlla sax ku gën ak leneen ak leneen, moo looloo gën lépp sax, xam nañ ko. Mais toog fenn ci barab te yokkuwoo ci dara, perte temps la. Ma toog fa gis kuy dox di défilé, yor ponkalum jën, ne jën yii mënoon nañu am chaque jour Jurbel, mais amuñu fuñ ko conserver. Ma ne ah, njàngalem Yàlla maa ngoog, nañ wut lu ñu conserver. Conservation mi ngi commencé ci côté boobu, ci froid, mais j'ai formé des gens pour sax ñuy defar machine yi fa.
Première machine dañ koo jënd, deuxième machine dañ koo jënd, troisième machine dañ koo jënd. Xam nga nu quatrième machine tudd? Touba Ice Machine number 4, fabriquée à Diourbel par des jeunes de Diourbel.
Fabriqué à Diourbel.
À Diourbel par des jeunes de Diourbel, ñuy def Crèche Ice. Voilà, c'est possible, ah.
Yes, we can.
Yes, we definitely can, my dear.
Mais aujourd'hui, ce qui veut dire que kon les Diourbellois, surtout les jeunes de Diourbel, ñoom gëm nañ sa détermination.
Ñi ci ëpp. Ñi ci ëpp, parce que li ma leen di won ak taalibe la, maanaam jéemuma leen a ëpp xam-xam. Dama leen ne suñ boroom bi mu defee énergie ci ñun la ñu jox lu bëree bëri. Énergie boobu nag ñun ñoo ko war a affûter. Mi ngi mel ne nit jox la crayon, taayeegu ko, boo ci bëggee bind da nga koy taaye. Taaye googu mooy wane yoon wi ñu sëñ bi jàngal. Dama leen di jéem a won yoon. Mais fi mu ne boo demee Diourbel, kenn mënu la ne Sidi Diop ci parti sàngam la bokk, parce que dama ne leen ñeen ñëpp, bu dee parti yëpp lu jariñ réew mi lañ bëgg, kon ci parti yëpp laa bokk, ah.
Les partis politiques.
Oui, loolu laa leen wax. Bu dee maanaam lépp lu bëgg lu baax, bu dee loolu dëggu na ci ñi koy wax, mais ñoo ànd.
Alors loolu wax moo doon dugal laaj bi moo ci bëggoon laaj, sa relation ak les leaders politiques.
De très bonnes relations.
Les décideurs aussi.
Oui, de très bonnes relations d'une manière générale à Diourbel. De très bonnes relations, parce que au début sunu politique gu réew, li ñu yàqal lu bari mooy ni siisante bi. Bu kenn jógee, ñëpp topp ko ne yow la, te ñun ñëpp kenn du ci Yàlla dong nga fi ne. Xam nga, boo xamee loolu nag, doo nangu kenn di la topp daal yow la, yow la, ñun la au peut-être, mais Yàlla d'abord, après ñun, ensuite l'individu vient. Voilà. Donc mais boo bëggee ñu di la jay naan la yow la, yow la, ngay buux ñi ci des, doo ànd ak ñoom liggéey. Mais c'est ce qui s'est passé à Diourbel d'une manière générale. Les gens n'ont pas travaillé ensemble. Même da ngay ñëw ci benn parti, nit ñi di xiiroo ko ŋaayoo astema buñ bokkul parti. Donc ça veut dire que ñooñu, est-ce que développement bi ñor na leen réellement? Parce que bu la ñoree, da ngay seet képp ku am xalaat bu baax, nga ne nañ ànd def ko. Parce que Yàlla nag bi ñu bindee ñun ñuy ku nekk am na xalaat bu mu def ci yow. Mais pourquoi mënuñu boole xalaat yu baax yépp? Loolu rek ñor ñu, mais ay positions yi àdduna rek bëgg ñoo jiital, te balaa yàgg ñun ñëpp ñu gas ñu suul, ah.
À force toujours de parler de Diourbel, région de Diourbel, bu yàggee duñu ndax nit ñi duñu foog ni Cheikh si di Diourbel seulement.
Non, man moom kenn mënatuma wax régionalisme. Même man ab nationaliste sax kenn mënuma ko wax, parce que li ma dimbale, dama juddoo Diourbel, mais yaroo ci réew moo xam ne même le nationalisme est interdit. Allemagne ñemewoo faa taxaw di wax ay mbiri nationaliste. Ah, universalité ba ñu Senghor doon wax d'un côté, man loolu laa gën a gëm. Ah, bokk ñëpp bokk bëgg lu baax pour àdduna sépp. Mais loolooy jàngaleem sëñ bi di. Ah, sëñ Touba dañ koy wax sénégalais, mais man de man xaw ma sax ndax amoon na ab passeport sénégalais wala ab carte d'identité. Sëñ Touba, il est universel.
Ce qui veut dire que ku nekk da nga war a tàmbalee sa gox. Pour
Voilà, loolu la. Laboratoire maa ngi koy wax, laboratoire yi may wax ay nucléi, ay affaires yu ndaw la yoo xam da nga koy jox pour wane yoon, pour montrer l'exemple. Mais je n'ai rien contre pour que loolu tax ñu tudd, ñu def ab association tudde ko Bawol Pencum Ndox. Pourquoi? Parce que damaa bëgg mu am Thiès Pencum Ndox, Kajoor Pencum Ndox par exemple, Siin Pencum Ndox, Saalum Pencum Ndox, Casamance Pencum Ndox, ñëpp di copier des exemples yoo xam ne c'est vraiment possible pour qu'ensemble ñuy loolu. Allemand mi ngi ko tudde Befruchten, maanaam ku nekk day jéem a kii moroomam, ay xeetu jongante la, mais jongante positif. Da ngay jéem a won say moroom dara pour ñu copier ko, mais ça doit être du positif. Buñ ko copier, mais ku nekk copier fa nga ne, def dara fa nga ne, keneen copier ko, ensemble dañuy réew mi day émerger d'une manière très rapide. Loolu laay kii. Mais man je suis loin d'être régionaliste. Man je suis universel. Man je me sens chez moi partout dans le monde.
Dans le monde, voilà.
Voilà.
Parfois dañuy dégg yenn investisseurs yu bëri wala ay compatriotes yu bëri di wax ni dañuy xaw a ragal dellu seen dëkk investir fa parfois, parce que li leen accompagnement bi leen décideur politique, l'État par exemple, wala accompagner. Parfois waxuma la accompagner leen sax, mais parfois ñu leen di mettre des bâtons.
C'est vrai.
Ndax mën nga ko.
Man de ci sama côté jafe na ma confirmer ko, mais Il faut motiver ces gens-là aussi, parce que li ma la doon wax rek.
Donc manque de motivation.
Maanaam motiver ñi nekk bëgg a ñëw, nañ ñëw, mais aussi administration bi ngay wax ak politique yeeg yooyu, ñooñu tam dañ leen a war a motiver pour ñu xam ne sans ñii investisseurs yi locaux et nationaux, sans ñooñu du ñu dem. Donc il faut ñu ànd ko ensemble, ku nekk ñeme sa moroom, parce que Sénégal dafa bari ña ragalante, alors que ñuy bëgg lu baax jaru ñuy ragalante. Ñiy ragalante dëgg-dëgg mooy ñi nga xam dañu bëgg dóorante. Bu dee ku nekk dafa bëgg a dóor moroomam, mais il faut ku nekk ragal. Ah, mais bu dee da ngeen a bëgg a ànd, da ngeen di lëngoo, da ngeen di dem. Xam nga li ma la loolu nag moo jafe woon fii. Te man, au niveau de Diourbel, vraiment ñu ngi koy casser, parce que partout à Diourbel, fu ma fi fëgg, sama bunt bu ma fi fëgg, wax dëgg Yàlla, dinañ ma ko ubbil. Et man, j'ai l'impression que tous ils essayent de nous soutenir. Wax dëgg Yàlla, buy wax Yàlla rek taxee, loolu laa fa gis. Mais avant, c'était pas comme ça. Maintenant ñun nag, deux côtés yëpp la. Ñun aussi nañuy dem ci ñoom, di leen expliquer, di leen comprendre. Ñoom it ñuy ñëw ci ñun, ñuy waxtaan, parce que ñun ñëpp ñoo bëgg la même chose. Buñ ko defee partout au Sénégal, man je pense que xiiroo beeg ŋaañoo bi ak ku nekk di xeeb sa moroom, kii naan maa la ëpp jàng, kii naan maa la dàqub oto, kii naan maa la gën a sorib tukki, yooyu yëpp dañ ko war a teg ci suuf. Suuf, maam Cheikh dañu ko jàngal, nañ nangoo mel ne suuf di jariñ ñëpp te ñu di ñu tuumaal.
Voilà. Nangu tuuma, effectivement. Mais au-delà des en tout cas yenn compétences régionales yi, il y a des compétences yoo xamante ni daf leen di jéggi ñoom. Parfois on parle des lenteurs administratives ak yu bare bare yuy tax nit ñi aussi xaw a ragal tuuti pour mën a foncer jusqu'au bout.
Waaye mais nañ ñëw rek. Man daal li ma xam mooy ne de toutes les façons, comme réew mi ñun ñëpp a ko bokk, lu ñëwagul, lu li wolof di ñun taalibe li ñuy wax, lu jot yomb. Lu jot dina yomb, te sunu borom pare na, ñun ñoo pareegul. Donc nañ ñëw tàmbali te ñeme ko, te attaquer aussi ces lenteurs, parce que loolu lépp ci liñ doon wax au début la. Pour améliorer, mais il faut affronter. Boo ko affronter wul, da ngay bàyyi la médiocrité mu di la jiite toujours. Médiocrité mënuñu ko bàyyi toujours muy devancer bu ñëpp ñoo xam ne ku xalaat ne war naa mën a investir ne non, du ma ko def Sénégal, naa ko def bitim réew. Ku xalaat ne am naa xalaat bu rafet ne du ma ko wax Sénégal, dañ may tëj wala dañ may def lii. Non, tu dois le dire, mais d'une manière boo xam ni kenn du la ci tëj. Il faut être responsable aussi, parce que doo ñëw koo xam ni ndombal tànk la yoon, ñëpp topp ko di ko joxoñ naan ko yow la, yow la, nga ñëw rek tël ko ne ko doo yow, doo moom. Man ngaa waxtaan ak moom. Boo waxtaan ak moom, moom dina dem ci boppam ba xam ne Yàlla doo nga fi ne. Mais waxtaan loolu dafa bokk ci ak yar ak i teggin, ci taalibe ci la bokk, aw doxalin, loolu lépp da cee bokk, sëñ bi. Loolu tax ma ne nañ jàngiwaat. Buñ jàngiwaatee taalibe gi, lépp mën nañ koo changer ensemble ak i teggin akub yar, parce que man je pars du fait que personne, kenn warta jógu fi rek di ne man je veux tout gâcher, dama bëgg a yàq doo nga ma tax a jóg. Toujours am na motivation, mais bu ñu amee ouverture d'esprit, xool qu'est-ce qui motive ce gâchis, qu'est-ce qui motive ces erreurs, qu'est-ce qui motive cela, buñ ko xalaatee, mais dinañ trouver ay solution ci ab yar ak i teggin, parce que loolu doo nga ñu intéressé. La solution viendra du bon Dieu. Yàlla ci boppam mooy indi solution finale bi, mais ñun mënuñu lu dul di ci participer. Mooy xisa bi ñuy wax rek, bërigo bi topp ci mbartal mi di waay melal ne yow la, mais du yow, Yàlla la. Am déet, sëñ bi? Maam loolu la ñu jàngal. Yàlla la.
Loolu la ñu jàngal. Tout à l'heure yaa ngi di wax ni Sénégal, Yàlla fàttewuñ ci dara.
Dara.
Yàlla defal nañu lépp. Rawatina yi nga xamante ni moom la ñu actualité la, moom la ñu commencé di coow. Mooy yenn ressources naturelles yi, lu si mel ni pétrole bi, gaz bi, et cetera. Nan lañ ko war a exploiter?
Sëñ bi daal, lim ñu jàngaloon, lu mu ciy def, nañ ko defal sunu bopp. Maanaam defal sa bopp ta teewul nga employé ay nit ñu di la defal, waaye defalal sa bopp. Defalal sa bopp mooy bopp bi yow yaa ko yor. La stratégie vient de toi. On ne te dicte pas la stratégie, on ne te dit pas ce qu'il faut faire. Ñun nag Yàlla jox nañum xel, ah, sunu askan wi kenn gënuñu koo xam li ñu bëggit, xam nañ ko. Donc mën nañu wuti xam-xam, wuti conseil, wuti lu ne, mais leadership bi, ça doit être chez nous. Loolu buñ ko assurer, leadership bi du dara lu dul Askan wi ñoom la Yàlla jagleel loolu d'abord, ba askan wi dina ci gis boppam bu baax. Ñu tàmbali nag yaatal, keneen ku ci ñëw mos ci, am ci. Xam nga ne loolu mooy base bi. Buñ ko exploité noonu, jàmm dong lay indi. Te bañ a nangu saytaane dugg suñu biir di jàqolu kii naan kii def na lii, kii def na lii. Nañ xam ni tawféex la ak xéewal la yu jóge ci suñu Boroom. Ñu war ñun ñépp ànd xool nu ñu mën a jariñoo xéewal woowu ba ku nekk gis ci boppam.
Ba ku nekk gis ci boppam.
Ku nekk gis ci bopp, ku nekk ci war a gis boppam. Njariñ ay xéewal la di sëñ bi. Bu Yàllay taw, ku gën tooy. Ah, kon boog bu Yàlla indee pétrole bi, ñu ni dañ ñëpp ci war a gis seen bopp. Bu ci ñëpp gisul suñ bopp, mais est-ce que Yàlla dina taw Ndakaaru mu Yàlla na ma Yàlla ba waa Allemagne di tooy, fii ay tooy? Ah, kon boog bu Yàlla indee xéewal yi fii ci Sénégal, da cee sabab waa Sénégal gis ci seen bopp. Kon war nañ ko saytu noo xam ni Sénégal il faut mu gis ci seen bopp. Te pour mu gis ci boppam, c'est que le leadership dans la stratégie, le leadership ci décision yi, leadership ci lépp na des ci ñun. Xam-xam nag dafa tasaaroo ci àdduna si. Il faut ñu soxla ay partenaires ñoo xam dañuy ànd liggéey, mais jiitu ñun ñoo ko war a def. Ndax nag tawféex bi Yàlla mënoon na ko ubbi feneen. Pétrole bi kat jógewul ci ñun, du ñun ñoo ko créé, Yàllaa ko indi fii. Kon am na lu ci Yàlla namm ñoo xam ne ñun bu ñu nitee dinañ ci jariñu.
Aujourd'hui ay Baye Sidi yu bare, Sidi Diop yu bare ñu ngi à l'étranger. Ñu ngi fépp en tout cas si àdduna bi. Doon ay ingénieur, jiite fa ay mbooloo ñoo xamante ne sax bokkuñu culture, bokkuñu xeet, et cetera. Di fa am xam-xam bu ñooñu ban appel, est-ce que jotul ñu ñëw aussi jàpp si contribuer si développement wu dëkk bi?
Voilà. Mooy li ma lay wax léegi, nañ ñëw, nañ ko ñeme, boole kooku yar aku teggin, bañ a topp idéaux yi wax révolution. Révolution tue son enfant. Maanaam révolution yi am ci àdduna sépp, daanaka après ña ko defoon da révolution bi da leen a rey te amalul askan waa njariñ. Nañ ànd indi li nga xam ne dañ ko wuti woon, muy xam-xam. Bu ñu fa Yàlla mayem koom, ñu fexe nuñ ko indee, ànd ko ak waa Sénégal gi Yàlla dogaloon ñu toog fii pour ñu développer réew mi dans la paix et la discipline. Te c'est possible. Te li koy indi nag mooy lañ tàmbalee woon, discipline, ab yar ak i teggin ak taalibe wu wóor. Bañ ne ñëpp dama leen di jiite, wala bañ ne ñëpp dama leen di féete kaw, wala bañ ne ñëpp maa leen gën. Au contraire, man ngaa nangu sax ñëpp dox sa kaw, mais yow sa objectif na nekk nga jariñ ñëpp. Mooy njàngale maam, man du ma ci génn de.
Njàngalem maam, foofu la ñuy dugg, parce que sëñ Sidi Diop, ku ko dégg muy wax xam ni taalibe dëgg la, macha Allah. Koo
Moom la ñuy ñaan de, wax dëgg Yàlla.
Ab Baay Fall Voilà, ca loolu firnde bi mooy bis Cheikh Mouhamadul Mountakha, le khalife général des Mourides, Yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér.
la ñuy ñaan.
Dafa wax ba joxe exemple ni su ma sañoon ndoxu Lac de Guiers bi dañ koy xëcc mu indi Touba. Ñu gis Sidi Diop xëy dem Lac de Guiers, tànk si ndox mi, def benn discours pour wax ni passion la woon wala gëm-gëm bi mu doon wax.
Gëm-gëm la, li ma lay wax rek, dualité gëm-gëm ak jëf. Gëm ne ki fi nekkal sëñ Touba bu ko tuddee ay la yëwan dina am. Ma wax la image bi léegi, bërigo buy bërëngu teg ci sa loxo. Damaa dem ba Lac de Guiers rootal ko, jox ko ko tedd ki, mu bëgg ci lool.
Ñu noonu si image yi.
Waaw, bëgg ci lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, damaa dem ba Lac de Guiers rootal ko, ne ko: "Sëñ bi, ndox mi nga bëggoon mi ngi nii, indil naa la ko." Teg ko ci oto. Mais nag la ca des mooy teg ko ci raakool wala teg ko ci leneen, mais loolu ay outil la rek, c'est possible. Naturellement nit ñaa ngi naan: "Oui, c'est dans le concert international, il y a nos amis mauritaniens et autres qui ont besoin de cette eau aussi et consomme." Mais ñooñu tam aw nit lañ. Aw nit nag bu ngeen toogee waxtaan te lu baax rek tax, man jàpp naa ne man nga leen a convaincre. Mais loolu tam moo war a nekk sababu waxtaan. Ñoom ay jullit lañ, ma Mauritanien yi ñuy tudd naan am nañ soxla ci côté boobu, ay jullit lañ, ah, ay nit lañ. Nga ne leen y a 2 millions de Sénégalais qui vivent quelque part, eau potable bu baax, eau bu ñu mën a naan amuñu ko, te dañ ko faa bëgg a yóbbu. Ñu waxtaan ko ci critères yu reer. Mais qu'est-ce que tu crois? Est-ce que yaakaaruñ ne foofa y a suffisamment de personnes, ah, yoo xam ni ñu bëgg lu baax la, ñoo xam ni loolu dañ ci ànd sax far luñ ci man ñu def ko ci? Est-ce que yaakaaroo ne loolu c'est possible? Pourquoi toujours ñuy jël le côté négatif ne: "Oh non, ñoom it peut-être ñu am yeneen idée yu ñu indil problème ak yooyu"? Non.
Bu dee ñoom it am nañ idée yoo xam ni da leen di jariñ, di jariñ seenu askan, aw nit doo nga fa ne. Looloo tax ma doon naan man je suis international. Ces frontières là ñoo ko fi rëdd. Nañ waxtaan li gën ci ñëpp ñu def ko. Li gën Touba, man d'accord naa ne amuñu ñi ñu wër kenn koo xam ne contre na ko ci buñ waxtaanee ni ñu war a waxtaanee. Loolu sëñ bi bëgg tam li gën la, mais ñu def ko et c'est possible. J'ai fait le calcul, dugg naa ci kii bi defal leen calcul bu yomb. Ay buñ nee 200 000 kilomètres, mais na murit bu nekk jël kilomètre.
Murit bu nekk jël kilomètre.
Waaw, muy boo dee murit bu nekk, boo nee 200 000, buñ nee 200 000.
Wala kuréelu murit bu nekk.
Voilà, waaw, 200 kilomètres sax la, 200 kilomètres. Ah, bu kuréelu murit bu nekk jëlee kilomètre, 200 kuréel lañ soxla. Kuréel bu nekk bu ci 200 personnes nekkee, bu ci un nombre, calcul bi daal yomb na. 200 000, 200 kilomètres mooy 200 000 mètres. Am déet? Benn, parce que benn 1 kilomètre c'est 1000 mètres. Am déet? Boo nee 200 000 mètres, ça fait 200 000 murit, ku nekk jël 1 mètre.
Waaw, ci murid yi ñu mën nañ leen compter ay millions foofu en ce moment.
mi ngoog. Waaw, sëñ bi, maanaam buñ ko bëggee te dañ koo war a bëgg nag, ndax sëñ bi moom tudd na bëgg-bëggam. Bu ko tuddee, mais li ci des ci ñun la. Ah, ab taalibe jëfe la war. Sëñ bi bi mu ko tuddee lañ war a xam ne dina am. Donc am na ñu ci nekk, ñëpp ngi ci ñun. Man moom def naa ci ab benn action, dem naa wuti indi, mais fu xalaat bu baax jote tam dama koy joxe pour ñu ànd ko, parce que personne n'a le monopole des solutions. Ku nekk am na idée, mais nañ jéem a boole idée, mais gaaw aussi. Sénégal dañoo bari lu ñuy laam-laamee, dañoo bari lu ñuy wax, dañoo bari lu ñuy essayer ka tester. Lu ñu war a jëf la. Touba la fa nekk ciw nit, indi fa ndox mu neex, njariñ la ci Sénégal. Buñ dépassé sax niveau naan murid yi lañ koy defal ak yooyu, c'est pour des citoyens sénégalais. Donc il faut pas hésiter, il faut y aller. Voilà, Ndakaaroo gën a sori Lac de Guiers te ndox maa ngi fii Ndakaaru. Ah, donc yóbbu ko Touba wërta nekk ab problème. Looloo tax man ma jàpp ne ba ma demee kër Momar Sarr, def nañ fa trois unités, quatrième ba Bamba numéro 4 la, Touba la war a jëm. J'ai pas ce problème.
C'est vrai, Touba am na problème mu ndox, ndox bu ñuy naan. Bañ nañ ba ndox bu neex ak ndox bu naqari sax la ñuy wax. C'est-à-dire mbiri Lac de Guiers bi teg nañ ko, ñu ngi si xalaat bu baax a baax. Mais aussi am nañ beneen problème mu ndox, mooy nappe bi yéeg à tout moment. Selon Baye Sidy, la mooy solution bi?
Am na problème mu nappe, am na problème mu assainissement, ndox mi wàcc fu ñu ko jëmee. Loolu lépp c'est des problèmes techniques. Ñun essayé nañ ci ñi ci seen xam-xam màcc. Ñun dem, man dox naa ci ba nu mu tuddati, ba Turquie, dox yoo xam ne kenn paasalu ma ko, kenn yóbbu ma, maa demal sama bopp, dem ci société, waxtaan ak ñoom, ñoo xam ni ñoo liggéeyal Istanbul, la presque la plus grande ville. Yow dem nga fa, gis nga réew moomu, gis nga Istanbul am réew la. Waxtaan naa fa ak société yay liggéeyal commune Istanbul, ne leen mais buñ doon seet ay solution ci dëkk bu mel ne Touba, nuñ ko war a defee. Bind naa ci ay lettres, envoyé ko ñi ma ko war a envoyé, te jàpp naa ne jot nañ koo yër, mais peut-être dinañ ko def. Buñ ko deful it, man def naa li ma war, dox naa ci samay tànk, def samay njéego. Lu ma ci xalaat it, du ma démissionné mukk. Lu ma ci xalaat ci lu baax dinaa ko ci indi. Ku ci am xam-xam dinaa ko fa affecté, ne ko demal xooli, parce que c'est un problème à régler. Ay citoyens fa nekk, ay nit yoo xam ni dañoo bëgg lu baax comme ñëpp, te ndox mi c'est un certain problème. Ndox mi jóge ci kaw ci suuf di yéeg, ndox mi ñu war a naan te mënuñu koo naan, mais ndox mi jóge ci wanag yeeg feneen ak raxas beeg yooyu te xamuñu fuñ ko jëmee. C'est des problèmes réels à solutionner scientifiquement avec toutes les sciences du monde. Su du rek lu ñuy jëggaane. Suñ université yi, suñ borom xam-xam ñëpp dañ cee war attelé pour ñu solutionner ko d'une manière générale.
Ce qui veut dire il faut des initiatives. Li si des nag moom.
Loolu la.
Ku si war a topp topp si.
Loolu la, wane yoon rek.
Ma de yoon bi rek li maam jàngale.
Waaw.
Kon dañuy dem benn jël benn page publicitaire te dellu si waat si li des si waxtaan
ak sa ak sa.
Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri
Serigne Touba, liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. Ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi, ci wér gu yaram, ci néew ji doole yi, ci mbedd Touba yi, ci leerug Touba, ci ndoxum naan mu sell bi, si wutal ndaw ñi am xëy, da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA, maanaam 200 dong.
Benn bu ne rek ñaari na fexe fi 200 na ko jëpp dégg ba murid yëpp nañ ko dégg. Fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko, ma joxeel leen mu ak ñoom ñu ngi nii.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ndigalul Sëriñ Momar Anta Saly Mbakke, xalifa Seex Masamba Mbakke, ci kilifteefu Sëriñ Ahmadou Mbakke, jëwriñu Sëriñ Moustapha Mbakke moom Seex Masamba, jaar ci rakkam jëwriñam Sëriñ Seexuna Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba. Gannaaw kàddu yi cant yi ànd ki ngërëm ak i ñaan jëm njabootu Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba, di rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi ak sët yi, seex yi, jëwriñi dayre yi, ngir seen pëstef ak seeni taxawaay saa yu ndigal ñëwee ci kër gi. Sëriñ Ahmadou Mbakke, jëwriñu Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba, jaar ci rakkam jëwriñam Sëriñ Seexuna Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba, ñu ngi leen di fàttali addiya jënu baaxoo dajale at mu jot di liggéeyub Seex Masamba Mbakke bu nu war di jébbal Seex Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul. Sëriñ Ahmadou Mbakke di ca soññi boppam, di ca soññi njabootu Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba, rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi, seex yi ak taalibe yi, di soññi jëwriñi dayre yi ci réew mi ak bitim réew. Bëgg nu farlu ci te fonk ko te waajal ko, te lu nu ci mën ñu def ko, lu nu ci mënut nu jéem ko, te kenn ku nekk ci nun fexe ba fa mu toll woon daaw mu romb ko ren, ngir Sëriñ Touba tànki kanam rek la am. Bala ñoo àgg ci 5 fan ci weeru février 2023, liggéey bi aju ci kër Sëriñ Moustapha Mbakke Masamba lépp daje, mu jébbal ko jëwriñam Sëriñ Momar Anta Saly Mbakke, jëwriñu Seex Masamba. Képp koo xam ne dangaa jege, mën ngaa ñëw ba ci sëriñ bi nga jébbal ko sab liggéey. Koo xam ne nag dangaa sori, mën ngaa woote ci numéro yii. Am na Orange Money, am na ñu Wave: 77 634 83 83, 77 287 04 47, 77 334 99 24, 77 533 15 23, 78 016 71 16, 77 550 14 97, 77 565 80 87. Ubbi nañu ab compte ca Ora Banque, képp ko mu neex mën na faa jaarale sab liggéey. Numéro code bi SN 123, numéro compte 17 40 304 349 810 01 01 05. Murit farlu leen jëf ndigal jël ku bér di bakkoy ngërëm dong nga fii tax di góor. Murit buy dagaan aw sasam wërta booy ndigal addi yaay aar xolam duñ ko ñaay. Murit sopp sangam dëggal tey siyaar te lay am pajog aajo farmel ne buur. Murit dëgg day farlu tey xeñtu mboor makangam ya jaar am ngërëm dootu réer. Murit pas-pas ak dëggu sellal yitteem de sellal yitteem dal di raw say moroom. Sëriñ Ahma jaajëf, dangaa doon mbaax, sa baay ak sa maam say cosaan dooni seex. Sëriñ Ahma Seex Moustapha mooy sa baay, di jàmbaar ju am jom ju kenn mësta ñaay. Doonoy Seex Masambaay ndigal nan ko aar, ku xës am ngërëm ab cëram faw xa nguur na buur may nu xéewal yu raw mbambulaan fi dunya wa uxra ci barke Qur'an.
Xam sa diine am sa million di ànd ak yéen ay bis yu ne, laaj ak tontu ci xam-xamu diine. Ku ci bëgg a bokk nag, mën ngaa jokkoo ci 88 628 19 00, 88 628 19 00, de 9h à 16h. Xam sa diine am sa million di ànd ak yéen ay bis yu ne, laaj ak tontu ci xam-xamu diine, ànd ak mbégte ak divertissement. Xam sa diine am sa million, laaju dëppook diine la, ànd ak ay millions yuñ ciy séddale. Képp ku ci bëgg a bokk, mën ngaa woote ci 88 628 19 00, di juróom-ñeenti waxtu jotee, di 9h ba 16h ci diggante boobu. Xam sa diine am sa million.
Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Serigne Touba, liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. Ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi, ci wér gu yaram, ci néew ji doole yi, ci mbedd Touba yi, ci leerug Touba, ci ndoxum naan mu sell bi, si wutal ndaw ñi am xëy, da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA, maanaam 200 dong.
Benn bu ne rek ñaari na fexe fi 200 na ko jëpp dégg ba murid yëpp nañ ko dégg. Fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko, Ma joxeel leen mu ak ñoom ñu ngi nii.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Man waarooti na. Dama xam ne dama aado woon di gis baax 5 jours mu mat, muy julli gisaat ko. Dama xamul damay arrêté waat di xaar wala damay laajte, xaw ma sax nu ma koy defee.
Cee tët tët, tey de jaaxle naa nag li may def tey. Kan moom ma siy dimbale résoudre ma ko? Ndax dama doon julli timis, jiite waa kër ga, ñaari ràkka yi jiitu ma wax ko si suuf. Nan laa war a def?
Man de dama am tey benn problème. Dama julli suba, julli tisbaar, teg si tàkkusaan, di sikki saaka ndax julli naa suba gi am déet. Loolu laa doon wër ku ma si jàppale.
Si man moom dama am benn problème tey. Dama ñëw jàpp ci ndox boo xamante ne nii dama dem ba ci biir ma bàyyi xel ne dafa xaw a niin. Est-ce que jàpp bi baax na wala baaxul?
Asalaamaaleykum mbokk yi, dégg nañ li ngeen wax, laaj yépp dégg nañ ko. Incha Allah am na lu leen tontu. Leen tontu nag mooy émission bu yees boo xam dafay jàngal nit ki ci wàllu diineem ni mu war a def ñu koy gis. Émission boobu nag kañ lay doon? Mu ngi war a nekk talaata 20h15 lay doon. Incha Allah des na ko rediffuser li nga xam ne mooy dimanche 13h15. Seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar moo koy ànd ak yéen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf mbokk yi ñuy suivre fu mu mën di nekk rek si biir réew mi ak si biti réew, ñi ñuy suivre si Facebook bi, ñi ñuy suivre si YouTube bi, waaye ñi ñuy suivre en direct seen télévision Lamp Fall. Ñu dalal fi monsieur Sidi Diop, di nag kon koo xamante ni xam-xamam màcc na si ay domaines yu bare bare bare, doon koo xamante ni it si wàllub développement réew mi, rawatina région bu Njaaréem. Xam naa ni ñu bëri ñu ngi koy suivre à travers les médias, di jàmbaar lool, macha Allah. Ñu nekkoon nag si seen émission waxtaan, di jaajëfal bu baax mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre jamono ji, di envoyé seen i message. Serigne Khadim Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Mouride Nia, taalibe Serigne Saliou, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeysaan, moom it mu ngi lay sant bu baax. Nee na depuis ànd bi ngeen doon ànd di Cheikh Mouhamadou Mourtada. Voilà, si projet yu bari, wax dëgg Yàlla. Alioune Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di sunu frère moom it. Makhtar Fall, di ko nuyu bu baax a baax. Ñoom ñëpp doon ay employé foofu ci Studio Groupe. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi woon fu am solo, di dëkk bu sell bi di Touba, problème mu ndox mi ak li nga si wax, mais également Touba doon na ville boo xamante ni xëy na yàggul, mais ñëpp gis nañ développement bu yéeme bi nga xamante ne am na fa. Mais nag ñëpp a ngi ñëw, on parle de l'insécurité si wàllu dëkk ba, di fa wax ay question wu transport bi ñu wax léegi nii, et cetera. Lan mooy solution bi pour yenn, je dirais pas dérive, kenn sañul wax Touba di wax dérive, mais yenn imperfection yi ndaw yi nga xam ñu ngi koy gis si lenn si askan wi, ngir mën ko teniraat bu baax, teewaat bu baax?
Waaw, li nga wax, xam nga, insécurité à Touba moom, buñ demee ba sëñ bi jël ci def ci kàddoom, mooy lu fa amoon la, lu fa nekkoon la. Sëñ bi joxe na ci ay directive bu yàggul, te yaakaar naa buñ ko toppee dinañu jural njariñ.
Te loolu dafa nekk ci benn ci yenn ponk yi, parce que am ab Touba daanaka léegi am réew la. Ñun ñi ñëpp bi ñu nekk tout tànk, Touba ab village la woon, dëkk su ndaw soo xam ne ña fa nekkoon daanaka kër yi xamoon nañ kër yëpp. Léegi Touba am réew la, ñëpp fa daje. Fu ñëpp daje nag, il faut ab réglementation nit, aw nit ni ñuy yorew nit, il faut mu am ci. Sëñ bi jàngale na ko, mais est-ce que ñëpp ñu ngi koy topp ni ko sëñ bi jàngale? Te loolu jafe na, ñëpp toppuñu ko. Parce que bu ko ñëpp toppoon, boo fa tegee sa portable kenn du ko sàcc. Te yaakaar naa tey jii boo tegoon sa portable Touba, li dëkk bay tedd tedd, boo wutul boo wëlbati ko doo ko fa fekk. Donc nag la koy indi mooy ne nit ñi njàngaleem sëñ bi léeg-léeg dinañ ko wax nii ci seenu làmmiñ, mais parfois est-ce que ñu ngi koy dund? Parce que buñ ko dundoon duñ sàcc ci portable kenn. Buñ ko dundoon duñ teg kenn ci insécurité. Buñ ko dundoon doo dawal sa oto ñu di la doubler ci côté yépp. Buñ ko dundoon kenn du yor sareetu mbaamam mel ne kenn toppul ci ginnaawam. Ah, loolu lépp yar bi ak teggin gi nga xam ne moo lal lépp, moo lal diine ji, moo lal njàngaleem sëñ bi. Léeg-léeg ñu ci bari dañ koy wàcc. Buñ ko xasee wàcc nag mooy wàcc nañu yoon, dañ dellu si waat ci yoon. Dellu si ci yoon nag, ñi nga xam ne dañoo yor yoon, il faut ñu bokk ci. Moom mooy waxi sëñ bi. Sëñ bi li mu wax ci keroog ci force de l'ordre yi, da leen ne njàngaleem sëñ bi ak la fa sëñ bi bëggoon, normalement ku am clairvoyance xam nga ko, ku bëggul a dégg nag bëggoo dégg. Mais même ces forces de l'ordre bu ñu leen, non, c'est des forces de l'ordre de la République, mais République bi mën na leen a won ne wax dëgg Yàlla sëñ Touba mii ak statut spécial bi mu am ci réew mii ak njàngaleem mii nga xam ni attan na àdduna, lii mu bëgg ci dëkkam bii nañ ko ci jàppale pour mu taxaw. Parce que nag murit yi, taalibe yi mënal nañ seen bopp lu bëree bëree bëri, waaye nag seenug yaatal ak seenug bëgg a ànd ak ñëpp ak seenug defar ak mbaaxu sëñ bi moo tax sëñ bi du xàjjale mukk, day boole. Woo leen ne leen nañ ko ànd, nañ ko defare nag li sëñ ni ko sëñ bi bëggee. Foofu moom murit akub taalibe da cee am fayda. Ni ko sëñ bi bëggee, bu ci ñëpp àndee noonu dañ koy ànd defar ko ak ñëpp. Ku ci àndul wala bëgg koo doxale neneen, ab taalib moom am na fayda woo xam ne direction bi sëñ bi joxe lay topp. Voilà.
Direction bi sëñ bi joxe lay.
Waaw, te direction boobu mooy solution bi. Maanaam delluwaat ci njàngum sëñ bi.
Ndax njàngalem sëriñ bi, ndax dese wuñ kaa dégg?
Dañ ko, waaw, loolu laay wax léegi. Xam nga boo tegee sa portable ñu sàcc ko, mooy ña ko sàcc dégguñu njàngalem sëñ bi, parce que buñ ko déggoon duñ ko faale ba di ko sàcc. Donc looloo tax ma ne nañ delloo ñëpp ci njàngalem sëñ bi, loolu mooy fondement bi. Xam nga moom lañ tàmbale woon waxtaan. Buñ ci am complexe, nañ leen ci delloo, mais nag delloo itam ak i teggin. Mooy ni ko sëñ bi jàngalee itam, doo ñëw rek yor sab yar, ku ñëw nga dóor wala nga kii. Ki nga xam ne dafa ñëw doxil doxin woo xam demewul noonu, te ñu xam ne ñun ñëpp aw nit lañ, nañ toog waxtaan ak moom, jéem ko expliquer, parce que loolu mooy éducation. Buñ ko expliquer dina dellu si, mais doo yoru yat di dóore wala mel ne dof. Loolu ñun du ñuy dof, sëñ bi jàngaluñu ndof, ak nite la ñu jàngal. Ah voilà, loolu buñ ko doxalee mais léppay baax. Te ci cas yëpp nag, cas yëpp, parce que loolu tam mooy njàngale mi ñu doon wax rek. Ma xam nga maa ngi la doon tuddee wax toujours laboratoire, mais Touba dafa war a nekk un exemple boo xam ni nit ñi dañ koy xool ne mais quel modèle. Action Touba ci kanam bi ñëpp a ngi koy topp. Boo fi mu ne da ngay dégg dëkk yu bari ñu naan ci kanam. Ah mais pourquoi? Parce que dafa nekk un exemple de transparence et un exemple de mobilisation boo xam ne buñ ko defoon fépp lépp dox. Parce que mooy contribution volontaire de tout le monde, mais ñu di ko jël di xam, di leen xamal li ñuy jël ci ñoom, di leen won fi ñu koy teg. Loolu du njàngaleem sëñ bi. Ah mais sëñ bi nañu delluwaat ci des principes yoo xam ne mi ngi woon fii, ñu formaliser ko, utiliser ko pour notre développement et notre bien-être. Et c'est possible.
Laaj lu ñu mën def ko fu ñu xam.
Loolu dañ
Waa Touba ca kanam di ziar bu baax a baax Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadel.
Waaw, sama kóllëre sëñ Abibou, ndeysaan.
Ndeysaan. Touba aujourd'hui ñuy wax benn université boo xamante ni daanaka bu noppee suñu dégloo Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy doon modèle ci université yi nga xamante moom la ñuy de renommée yi ñuy tudd ci àdduna bi yëpp, rawatina ci dëkk islamique, ci dëkk islamique. Université bi ñëw na ci moment am, ñëw na ci waxtoom.
Ñëw na ci waxtoom.
Mais ab pointe la. Mais xoolal depuis les indépendances li murid yi def ci éducation. Ah, xoolal sëñ Cheikh Mbacke. Man bi may dem école franco mouride à Kër gu Mag, en face il y avait l'école de sëñ Cheikh Mbacke. Sëñ Cheikh Mbacke di fa def ay école, di fa jàngal ay nit ñoo xam ne tey ci borom xam-xam yi Sénégal yi kenn rawu leen ci. Xoolal sëñ Mourtada mu tedd ma. Ah, xoolal ñaata nit la jàngal ci àdduna si. Ah, def leen formation religieuse, mais formation technique et professionnelle. Man am na ku ma ci employé. Aéroport Diass bi ñoom lañ ko àndal, ñu di ko liggéey, te ñooñu ci école yi sëñ Mourtala yi lañ jóge. Mais xoolal ma ñooñu. Ah, xoolal université Cheikhul Khadim ci bu bi sëñ Mamor yor ndaam ak di ko def am ko fépp ci Sénégal. Ah, ñu ñëw nag léegi ci diapason bi, ah, crème de la crème, muy université bi nga xam ni moom la sëñ, maanaam ca sëñ Abdou Lahad lañ ko tàmbale woon. Sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ne da koy finaliser, da ko bëgg a finaliser, nañ ko ànd ak moom. Mais loolu c'est un exemple qui montre que yes, we definitely can. Bu ñu bëggee mën nañ ko, nañ ko ànd. Mais loolu exemple la, aw nit lañ, ay contribution yu taalibe lañ. Ah, ñu def fi école yooyu yi ma cité yëpp, école yi sëñ Cheikh Mbacke yi, école yi kii, mais l'université de Diourbel, mais xoolal la fa jàng ci aw nit yi boroomi xam-xam tey ci Sénégal. Daara yooyu ñuy xeeb, xoolal ñaataa fa jóge, daara yi sëñ Mor Mbaye Cissé. Loolu comme université la, il faut qu'on l'accepte, il faut ñu jël li nga xam ne luñ ne nen a ngi nii, ñu ne nen la. Mais ay boroomi kàngam, ay xam-xam, ay lu nekk ña ngi jóge nañ foofu tey, ay homme d'affaires, ay ñëpp jóge nañ foofu. Ah, donc on a toujours montré l'exemple, il faut continuer dans ce sens. Loolu tax université boobu nga wax, ça vient à l'heure, te ñi ngi koy wone ne aw nit buñ dajaloo bëgg lu baax mën nañ lu nekk, te ni ci ñëpp jàpp nag. Loolu nag buñ ne rek murid yee ko moom, képp koo xam ni nit kuy wut xam-xam nga ci nga, ndax loolu la sëñ ba bëggoon, xam-xam, xam-xam buy jariñ.
Xam-xam buy jëriñ, c'est important. Dañuy taxaw tuuti Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Yàlla na fi yàgg te
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Maanaam ñaari baat dama lay bàyyi, ñaari baat boo ma ko doon jàngatal, xam naa ni du jafe lay doon.
Leadership, mooñ gi. Xoolal fi mu toll, te boo ko gisee rek mu mooñ. Xoolal li mu responsabilité bi ni mu toll, te foo ko gisee mi ngi mooñ, pour wane nit ñi ne loolu la, muuñ leen, ah, sant leen Yàlla, ah, waaye am leen pas-pas, gëm leen li ngeen doon. Sëñ Muntaxa buy wax aal gi, ah, ak sa.
Ak sa, macha Allah, daf ñuy dugal si Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Ndeysaan.
Nga xamante ni moom ndonoy Cheikh Mouhamadou Mourtada la, ndonoy Cheikh Saliou la. Mais Cheikh Mouhamadou Mourtada, da ngeen a ànd biti réew ci lu bare, projet yi nga xamante ni doon na fa taxawal.
Waaw, maanaam ñun mën nañ ne sunu taalibe gi ñu jëlee ca kër sëñ Ablaye Fall Ndar yóbbaale ko, téye woon nañ ci lu bari, mais ki gën a tax ñu gën koo téye foofa mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sëñ Mourtada maa ngi njëkk a dajeeg moom ñaari yoon. Bi may dajeeg moom 1995 en Allemagne, mu dugg sama oto, dama ko fàttali fa ma ko mujj a gisee, booba duggaguma école, ca keppaaruk sëñ Ablaye Fall Ndar ca Mérina Kër Seex. Mu muuñ ne ma kooku de sama wëllëre la woon. Ma ne ko sëñ bi, bi ma lay mujj a gis duggaguma école, dem naa fi ba jàng fi école, ba génn Sénégal, ba nekk fi ingénieur, bay liggéey, ma door laa gisaat fii ci Allemagne nga ñëw dugg sama oto. Kooku mooy Sëriñ Mamadou Mourtada. Boobee nag la ñu pikiiraat.
Est-ce que
Waaw, bu dee da ñëw pikiroon droite, mooy ñëw pikiir gauche. Waaw, ñu ne cocc nag.
Est-ce que
Mu wan ñu nag ne ñu Yàlla dong nga fi ne, jàpp leen ci sunu boroom, ja fonk leen seen diiney lislaam jiite, bu leen ci yox yoxi, ubbi leen fi ay kër te defal ko seen bopp, nam waa juróom wa doon digle, jàngale leen, montrer la voie, wone leen yoon, nekk leen ci kanam, yéen la.
Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Cheikh Mamadou Mourtada kooku la.
Nga Est-ce que nga xamante ne lu ne def na ko Europe.
moo ñu wan lu bëri. Lu nekk àdduna.
def na ko Amérique, Def na ko dans le monde.
Waaw, man dem naa, ànd naa ak moom ci dëkk yu bari Europe, Fekk ko Amérique def marche ba.
Di ziaraat sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma bu baax.
Waaw, ndeysaan.
Ñoo waroon a toogandoo fii si émission bi. Actuellement nii mu ngi Amérique.
Ndeysaan, sëñ Moustapha moomee ca Amérique laa ko laa daje woon a moom keroog. Fàttali naa ko bi muy def livre bi, ma ne ko maa ngi fàttali ko Amérique, moom it entrepreneur depuis ce moment là. Maa ngi naan bi ñuy daje Amérique yaa ngi yoon ca wantaay ya, mu ne ma ah waaw, wantaay yam jële woon Chine di ko yaxantu. Loolu lépp pour montrer que nit ñi ngay gis ñëpp, ñun dañoo jàngal, dañoo tëggaale liggéey. Ah mais jaamu Yàlla sës rëkk ci suñ Borom, loolu la sëñ Munta Mourtala doon wane ci àdduna si. Te ñun ci Allemagne ak Europe daf ñu ko won bañ gis ko, ñëw won ñu ne ñu fonk leen li ngeen am, seen héritage bi, yéen a ko war a sauver. Waru leen ñëw rek di jël, da ngeen a war a indi. Bon, maanaam mission positive bi mu ñu indil ne ñu da ngeen a war a wane aw yoon fii, nit ñi di leen topp, di ñëw di jariñu. Loolu mooy sëriñ Mourtada, moom la sëñ Mamor di dox ba tey. Buy jóg Europe, mais sëñ Mourtada am na âge. Man ba muy teg loxoom ci sama mbagg mi, ñu yéeg escalier kër Sëriñ Touba ca Allemagne, mais keroog tuuti ma jooy. At yi mu amoon, ah, ak coonoy àdduna yooyu yépp nekk ci ndoddam mu tedd ma, mu teg loxoom di yéeg escalier. Keroog bi mu egsee tuuti ma jooy, di ko balu àq, naan ko ñi ngi balu àq sëñ bi ci coono yi ñu lay teg. Mais loolu moo doon mission bi. Mais mission boobu, wax dëgg Yàlla, ku mel ne sëñ Maam Mor Mbacke, ñi ngi koy ziyaare, jël na ko en main di ko dox. Ñooñu seenu dox wuti xaalis taxul, wuti puukare taxul, seenu dox mission la pour wane ne héritage bii ñu am dañ ko war a téye, dañoo war a jariñ àdduna si. Te ñooñu ñi ngi indi seen contribution dans le bien-être du monde.
D'ailleurs, Cheikh Mouhamadou Mourtada, d'après mooy Bremen, kër Sëñ Tuubaa gi nekk Allemagne, mooy kër gi mujjee wàcc ci Europe.
Ndeysaan. Mooy gi mujjee wàcc, gi mujjee joxe participation. Loolu tam exemple la. Du woon jëlee rek Europe wala ci àdduna si, da doon joxe aussi, di participer foofu. Ah, kër yi ci Amérique yi mu ci fekke woon ci say, da ci doon participer. Këru Allemagne gi da cee participer. Ah, ñëw fa ne ñu jël leen ko, Yàllaa ngi fépp. Waaw, ñëw jël leen ko, liggéeyal fi Yàlla, def ko kërug Yàlla.
Def ko kërug Yàlla.
Waaw.
Tout à l'heure, Cheikh Sidi, yaa ngi wax bu tudd aéroport bu Diass bi. Nan la demee?
Aéroport du Diass, gone yi ko monté système bagage bi, mais ay gone la yoo xam ni.
Système bagage.
Système bagage, ku fa teg sa bagage ci aéroport Blaise Diagne, ku teg sa bagage mu génn wala nga jëlee fa sa bagage.
Tapis bagage bi.
Tapis yooyu la jóge ca check-in ba ba ca carrousel bay jëm ca avion ba, ak la jóge ca avion ba ba ca carrousel bi ngay jëlee sa bagage, lépp gone yi ko monté ñi ngi jóge Sénégal gi. Ñi ci ëpp ci école sëñ Mourtala yi lañ jóge.
Comment ça, nan la demee?
Ni mu demee mooy du lenn lu dul man damaa yàgg gëm xaralay goney Sénégal, te ba tey jii amul lenn lu may wax ne sunu gone yi amuñu les capacités yi leen permettre buñ bëggoon a dem ca weer wa sax dem fa. On Ñoo leen formé.
l'a dire yéen a leen a formé.
Dañu jël ay xale yoo xam ne ñun dañu xamal client bi, les clients européens, des Hollandais yi ko waroon a monter, ñu xamal leen ne ñun gone yii mënuñoo am expérience bi parce que aéroport, benn aéroport bi fi am bañ ko fi def juddooguñu, waaye ñun am nañ motivation ak xararay jàngal leen, teg leen ci yoon ba bu ngeen leen joxee projet bi dinañ ko réaliser. Ils l'ont réalisé en un temps record. Temps bi ñu leen sababoon dañ koo def bu gën a gaaw. Ñu def ko, defuñu ko rek aéroport AIBD yóbbu donc Mauritanie, seen aéroport Nouakchott bi, lépp lu fay système bagage ñoom ñoo ko monté. Nga jóge foofu dem Côte d'Ivoire, kii bu bees bi, terminal Houphouët-Boigny, ñoom ñoo ko monté. Bañ fa jógee dem nañ Entebbe ca Ouganda, ñoo monté terminal bagage ya nekk ca terminal boobu. Fiñ mujj a dem mooy Dar es Salaam ca Tanzanie. Waxoon naa gone yi ne leen dinaa leen dugal avion, ngeen gën a yàgg ci avion bi kii jëm Paris. Boo jógee Njaaréem jëm fële ca Dar es Salaam, di nga wàcc wàccaat. Gone yi ba tey jii dañ naan ñun dugg nañ avion, wàcc wàccaat, toog ci ay 7 heures de temps, dem jaaxal ñooña, dikkaat. Te gone yooyu ay gone Sénégal lañ.
Ce qui veut dire que ñun mën nañ bañ a jéggaani dara.
Mais maanaam Début bi, il fallait. Te je n'ai jamais dit que waruñu génn di xooli, mais ku xool boo ñëwee da nga war a won ñeneen ngeen ànd ko def loo xam ni lu gën la nga doon xooli. Loolu mooy affaire bi. Man loolu mooy sama pas-pas ak sama gëm-gëm. Xam naa ni waa Sénégal, goney Sénégal yi, buñ leen wonee tuuti ci liñ ëndaale, mais danañ def loo xam ni ku ñëw di nga ko yéem. Parce que mën nañ ko, mais il faut du leadership. Leadership nag mooy da ngay jiitu kiy xàll yoon wi di wane yoon, da nga leen a war a won ak jub. Bu jub jotee nga gën leen a jub, bu bëgg jotee nga gën leen a bëgg, bu coono jotee nga gën leen a ñeme coono. Après nag ne leen nañ leen dem pour ñu am gëm-gëm gi. Parce que buñ gëmee, ils vont te suivre, et s'ils te suivent, mais vous pouvez faire bouger des montagnes wala ngeen transporter ko d'un point à l'autre. Te loolu man mooy sama pas-pas, mooy sama gëm-gëm. Je suis sûr que c'est possible, mais il faut qu'on y aille, bàyyi coow le xiiroo yeeg ŋaa yooyu te dem.
Te dem.
Waaw.
Liggéey suuf si aussi. Donc ce qui veut dire agriculture aussi bokk na si lii.
Ah oui, mais buñ bayul liñ dunde, fuñ jëm? Mais xoolal rek bi fi Covid amee. Ah, xoolal bi guerre bi amee, xoolal li lépp di yokkoo.
Mais lu tax nanguwuñu bay ak Sénégal suuf si nu mu yaatu?
Mooy complexe bi ak ñàkk xamal nit ñi li njariñu bay. Dañoo war a bay, ñun ñëpp a war a bay. Man bu ma génnee ji sama kanam bureau, gone yi waxtaan, ma ne leen yéen ñëpp bu ci ku nekk yoroon plan, benn plan kii naanaa ci këram, bu xëyee bootul dina dépense, dina ba muy génn ci poosam dina wàññeeku. Mais il faut ñu bay, il faut ñu nangu ko, il faut qu'on dise aux gens que écoutez, dem leen bayi li ngeen di dunde, parce que nag am na ci loo xam ne état mënu ko. Man j'étais étonné bi ma gisee ne yokkuñu dara fii. Ma ne mais nu ko état Sénégal di attane? Adduna sépp yokk essence, adduna sépp yokk lépp, ñoom ñu ne duñ yokk. Nuñ koy defee? Nañ wax nit ñi dëgg, mënuñu ko. Moo taxit bu yàggul yokk nañ.
Yokk nañ ko.
Ah, mais leneen li tam foo wëtul dina yokk, parce que ab état attanul loolu. Ñun ñoo war a dem bayi une partie di ko dunde.
Kon yokk bi c'est normal.
Ah.
Kon yokk bi c'est normal.
Ah, man de je pense que c'est normal. Nuñ koy defee neneen?
On est trop dépendant, dañoo.
Ah, bu ñuy jënd lépp, bu ñëpp yokkee nooy def? Ah, état li mu doon def mooy di wàññi pour di subventionner, mais boo subventionné ba say kees di bëgg a jeex, nooy def? Nañ waxante dëgg, sëñ bi. Am na ci yoo xam ni kenn mënu ci dara, mais buñ bayee, boo ne woon damay jënd 100% ci biti, nga ne léegi 50% maa koy defal sama bopp. Mais kooku wàññi nga d'une manière naturelle sa dépendance, te ba pare sa dépense wàññi nga ko. Mais lu fi ñu dul ñor fii, ah, bu ku nekk yoroon ci sa wetu kër as tookarus ñaam bi, mais boo toggee tey lii togg tii lay, bu ginnaaw subaa nga gas ci sa ñaam bi mos. Am déet? À Dakar peut-être c'est pas possible, mais dans les régions là c'est possible. Mais bu ko ñëpp defee fii espace am, mais kon Dakar tam dootul am problème, parce que dañuy mën a fournir Dakar. Donc il faut ñu bay. Pourquoi pas? Lan moo ñu war a tax ñu du ñu bay? Suñ baay yi doon bay, suñ maam yi doon bay, tey ñu juddu ne jàng nañ ñetti baat ne dootuñu bay. Pourquoi?
Mais est-ce que mbay mi aussi jotul ñu moderniser ko?
Dañu ko moderniser, c'est sûr. Loolu lépp, maanaam lépp ab lu ànd la, parce que au lieu que ñuy perdre suñ temps di jàng yeneen affaire yu ñu amalagul njariñ, li nga xam ne dafa am njariñ dañ cee war a xotti suñ tànk tubéy, jàngale ko, jàng ko, valoriser ko. Ba pare dimbale aussi, parce que buñ nee baykat bi c'est le petit con, mais kenn bëggul a nekk con. Mais buñ ko transformé woon ne ko ah, baykat bee ñu yor, baykat bi lii, def ko ci communication bi, def ko fépp ba ñëpp valoriser ce travail là, mais nit ñi dofuñu, dañ cay dellu. Mais fi mu ne koo wax moo ne bëggumaa nekkub jondoo. Man xam naa ci dara, am naay booy yu nekk ca àll ba, mais dama leen pour mepp leen ñu nangoo toog ci àll bi, dama leen naan eh booy, léeg-léeg dinaa fexe jël oto ñu dem Dakar, ngeen gis làmp yi xëy xëy. Mais buñ dee lépp on le laisse à Dakar, mais ka nekk ca kaw ga aussi, il est sénégalais, il va se dire mais man damaa bëgg connexion 4G, damaa bëgg ci portable yu bees yi, damaa bëgg a gis luy xëy xëy. Pourquoi duñ ko def? Ah, pourquoi duñ leen yóbbul lool? Nee naa man état Sénégal bu yóbbu woon ci région yëpp, ci àll bépp sax 4G, bootul dina téye gone yu bari, parce que dinañ man ci yor appareil di connecté.
di
Mais koo ci dem ci dëkk buy mënta connecté, boo demee doo fekk kenn.
Amoo connexion, courant sax pour nga gis ko c'est tout à fait un problème.
Amoo courant, amoo connexion. Ah, bu loo bëgg doo ko fa gis. Mais pourquoi nga di fa toog? Da nga naan mais ñi nekk Dakar dañ maa gën. Donc décentralisation, tas mbir yi.
Te loolu tam mooy laboratoire bi may wax. Loolu tax man ma dem toogi Njaaréem. Voilà, ne je veux participer à la décentralisation parce que aw nit a fi ne, te nit ñoo ñoo ma jur, nit ñoo ñooy samay mbokk aussi, nit ñoo je les respecte. Bu ñu fa mënee nekk, war naa koo mën a jéem. Bu ko ñëpp defee, mais on décentralise pour que ci dans les fins fonds du Sénégal yi ñu soxla nekk fa. Pas lépp, mais ay mbir yu ndaw.
Lan moo motivé entité transport logistique bi
Touba? Man maanaam li ma leen wax, atelier bu Touba dafa war a nekk Njaaréem. Boo xooloon statistique yi, lu ëpp ci liy ñëw Sénégal, lu ci bari Touba la jëm. Donc normalement bu ñuy wax ay port sec ak lu ay kii, mënoon nañu à côté de Touba sax ñu mën faa dédouaner pour toujours décentraliser. Manoon nañ continuer yi jëm Touba, bu ñu leen indee ba Diourbel, ñu wàcce leen lépp, ñu def ko fa. Voilà, buñ ko fa defee, après yóbbu ko ndànk Touba. Ah, mais duñu tampaloo Touba. Touba dañu fay jaamu Yàlla, Touba dañ fay jàngi, Touba ku nekk dafa bëgg am kër. Donc am na yoo xam ne mën nañ ko def ci yeneen zones yi pour Touba, pour que Touba reste la vie religieuse comme l'a voulu Serigne Touba. Li ci des lépp, c'est pas pour défavoriser Touba, mais am na ci loo xam ni mën naa nekk Njaaréem. Ah, apport bu sec, mais mënoon na nekk Njaaréem, ngoo xam ni lu ñëw conteneur bu ñu ne adresse Touba rek, mu dem wàcc foofu direct, jarul ñuy tampali ko, parce que boo ko gardé benn place fii, tout le monde va là-bas. Alors que boo nee nañ décongestionner, li jëm Touba na jëm Njaaréem directement, mais kenn dootul ñe waa Touba yi duñ dawati seeni oto di ñëw di bloquer tëli Dakar yi. Xoolal Dakar tey ñaata temps diggante Cambérène ak fii. Mais je me suis dit que lii, imaginer ñi ma ànd, dama leen ne imaginer ñu doon la fay heure bu nekk lu ëpp 100 000 francs, nga toog 2 heures de temps ci àll bi yoo xam tu ne gagnes rien. Am Ah, loolu la.
Voilà.
Donc mais loolu nag lu ñuy def pour mu wàññeeku, njariñ la. Looloo tax bu ma defee société bu mel ne transport logistique, loolu li tax ma def ko, dama ne nañ fàggandiku, parce que bis dina ñëw nit ñi xam ne dëkk bu mel ne Touba ak màggal gu toll ne màggaluk Touba, pour servir ko, il faut ñu am ay luy réceptacle bu jege Touba. Mais pas néeg bañ ne suba la màggal, oto yëpp, ñii camion yeeg oto yu ndaw yeeg ñëpp jaxasoo di dugg Touba, kenn du bouger ba màggal gi weesu ngay door a egg. Loolu manees na koo fàggandiku. Niñ koy fàggandiku mooy des ateliers autour de Touba, di produire, di def ci ay entrepôt autour de Touba, nga xam ne balaa nit ñee màggal si lépp pare, lépp tege.
Te yéen yemu leen si xalaat ko kese, da ngeen tàmbali.
Dañ ci tàmbali. Li ma la wax rek, on commence par des PME di ko wone. Mais ku ñëw ñu ànd ko, am na ñuy ñëw, am na ñuy ñëw. Man, mais y a des tubaab qui y croient. Am na tubaab yi ngi waxtaan ak ñun, dañu ko gëm, te dañuy ñëw, dañuy ñëw par force, parce que li ñu leen di wax du ay gént, c'est une réalité. C'est des stratèges, ils réfléchissent, ils se disent: mais attends, boo xoolee Sénégal, où est la consommation, où va la consommation? Mais attends, boo ci génnee Dakar, da par force nga boole ci Touba. Ah, donc il faut créer autour de Touba benn ceinture boo xam ni day nekk ceinture industrielle, ceinture de service, ceinture de ceci, ceinture de cela, pour décongestionner aussi Touba, parce que nag man de ñaanuma Yàlla Touba mel ne Ndakaaru ci côté ni yoon yi fatteek ni kii. Loolu dañ ko war a prévenir. Te pour xalaat ko, mais ay développement du looy xëy rek ne suba laa koy def. Da nga war des années avant di prévenir, di xool fan ngay def le développement stratégique, noo koy préparer pour ëllëg ak si biir bu li jot jotee nga fekk nga fàggandiku ko.
Loo xalaat si chemin de fer bi nga xamante ne dafa bokk ci Moomeelu yoonu
Ak ça. Mi ngoog, lu war a dekki la. Ñun concept yi ñuy def di ko xalaat ni chemin de fer bi ci la. Ñi ngi doon wax accident yi biñ koy tàmbali, mais accident yooyu lu ko waral, ñaari oto yu ponkal yu dajale, yu daje, ay oto yuy jël je ne sais pas combien de personnes, 50 ou 80 personnes. Mais loolu bu doon train, daanaka oto yooyu jarul ñuy daw, parce que ñëpp a ngi ci biir benn train bi. C'est vrai que train tam mën naa am accident, mais train contrôler ko, contrôler rail, contrôler règlement yi, mais kon doon nañ décongestionner rue tali. Mais loolu raay boobu nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñoo ko fa teg, maam dugaloon na ci 700 personnes ci li ma xam. Ah, 700 personnes ñu lalal ko suñ bopp, tey ñu di ko seetaan comme ça. Non, loolu dañ ko war a dekkal, te bokk na ci projet yi. Raay bi par force dafa war a dekk. Dakar Touba dafa war a dekki. Ah, dafa war a dekki. Conteneur yu bëri yi jëm Touba wala di wàcc Njaaréem, ñu indi leen ba foofu. Mais man bi ma nekkee xale ci Njaaréem googu, kee yaa nga fa woon, lépp nga fa woon. Tubaab bi ñoom defoon nañ ko, pourquoi ñun mënuñu ko? Autour de la gare, xoola étendue bi nekk Diourbel ci surface su gare bi, mais foofu lu ne xañ na fa. Lii may wax port sec xañ na foofu. Lépp mënoon na tey suba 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 buñ ne woon ok, nañ teg wagon bu jógee pooru Ndakaaru jëm Njaaréem, mën nañ cee teg ay conteneur ba du jeex. Bu ñëwee ñu cëppeel ko Njaaréem, def ci li ci war a def lépp, tegaat ci mu dem ba digg Touba. Mais où est le problème? Donc loolu.
Insécurité routière bi am yëpp.
Non, loolu lépp dootul am. Loolu depuis, parce que lu diis yooyu yëpp dañ koy teg ci raay bi, te raay baa nga fa ba tey ji, te ñoo ko fa tegal su bopp. Te loolu tam dafa bokk ci exemple yi ñu war a woon àdduna si. Aw nit ñoo am bëgg-bëgg ne dañoo war a defar suñ jumaa, ñu ne leen jumaa ji pour ngeen am ko il faut ngeen defub raay, ñu jël engagement teg fa raay ba. Mais sëñ bi, loolu bu dul exemple, luy exemple dans cette Afrique là?
Xanaa volonté moo manqué. Lan mooy problème?
Non, volonté ak.
Wala dafa jafe.
Xeetu complexe la toujours. Man bu ma la nee yu mel noonu, xam nga Sénégal lu ci bëri dañ koy ragal a laal, mais il faut ñu ñeme koo laal parce que c'est dans l'intérêt de tout le monde. C'est dans l'intérêt de tout le monde. Loolu boo ko laaloon tey ñu naan ah, lépp nga jëm ci murid ya. Non, lépp dafa jëm ci fi mu war a jëm aussi. C'est des citoyens qui vivent là-bas, c'est des citoyens qui ont montré l'exemple, ñu wone aw yoon. Mais yoon woowu dañ ko war a tas. Kum neex defal sab raay jëmale sab dëkk, kenn terewu ko. Mais na say nit aussi jël engagement ne ñun lii lañ bëgg, may leen ñu autorisation. Temps yooyu colon yi fi nekkoon jox ñu autorisation et tout, ñu teg ko. Ah, maam envoyé fayu nit ñu teg ko. Ah, sunu jumaa ñu bëgg koo tabax, mais bu ñu amee autorisation dañu ne na ñëpp contribuer ñu tabax ko. Ah, leneen tam noonu, sunu université ngi ni, sëñ bi dafa joxe ndigal ñëpp contribuer ñu di ko defar. Et tout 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 Touba ci kanam a ngi ni di defar ay activités te contribution des mourides. C'est possible ailleurs aussi, c'est possible, mais il faut que nit ñi gëm ne contribution boobu buñ gëmee war nañ koo mën a dox.
War nañ ko mën a dox.
Voilà.
Dañuy ñëw ngir fi ma bëggoon ñu daanele émission bi. Mooy boobu ba léegi yaa ngi wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu waa ji, sunu jàmbaar ji. Sa digganteeg moom, parce que dafa mel ni moom nga teg sa kanam. Te sa diggante moom depuis maam yi la. Wax nga ko, maam Samba Diop ca Ndar. Daaray Pajaas. Ba ni mu ñëwee si seen diggante. Voilà, nga sa buntu nag di Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Sa digganteeg Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar.
Waaw, loolu foofu moom je fais partie de la famille. Ñoom daanaka mën naa ne maanaam sëñ Ablaye Fall Ndar mën naa ne baay la ci man. Parce que temps baay daa nekkoon ci wetam. Ah, ni maam Samba Diop Ndar nekke woon tërbiyu ca kër maam Cheikh Ibra Fall, noonu la sans baay gane àdduna Ndar, sëñ Ablaye Fall Ndar gane àdduna Ndar. Ah, la leen boole ñu xam ko, jarul wax ci télé, ñu ànd ba nekk Njaaréem ñoom ensemble. Man mu yabal ma foofa tam, ma jébbalu fa, nekk fa ak sëñ Modou Ablaye Fall Ndar toute sa vie daanaka, bi mu toogee ci jal bi ba bi mu fi jógee ñoo ànd. Ah, ma nekk ca famille booba, am fa lépp tam nag, wax dëgg Yàlla. Ah, ñu jàpp ma ñoom ñëpp nag. Gone yi ñu ci bëri dañu ñëw, sama nijaay, sama baay, sama sëriñ, sama lii, ñoom ñëpp nag, une famille boo xam ni dama caa bokk, dama caa nekk. Donc mooy sama bunt. Ku nekk am nga sa bunt, mais man foofooy sama bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam nag moom ab émission la boo xam ni xaju fi sax daanaka. Waaw, maam moom wax dëgg Yàlla, buñ ko defoon keroog toog naa Jurbel ne man de bu ma sañoon ñu def à Jurbel université maam Cheikh Ibrahima Fall, parce que maa ngi koy wax ci kanam ci ki ñi ngi ñuy jàngal ay Platon, di ñu jàngal ay Heidegger, ay Nietzsche ak ñeneen. Mais maam Cheikh Ibrahima Fall boo toujours gone yi, loolu tax lu tax nga gis gone yëpp topp ci, parce que dafa communication bi dafa simple, mais charge bi li ci ne dafa attan àdduna.
Sa pensée boo ko doon définir si benn kàddu bu gàtt, noo koy définir? Kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jëf.
Jëf.
Waaw.
Jëf si la lépp nekk.
Ci la man moo laaj jëf.
Parce que gëm gi.
Dégg naa baat boobu la mujjee wax ba keroog yow mal xiyam ñuy fay wax di bàyyi jëf.
Ah, mi ngoog. Fi mu ne xaw ma lu ma ko tax a wax loo. Da nga ma ne rek looy ci mën a jëf. Mais bu ñu jëful duñ dem, sëñ bi. Ab liir sax boo koy boo tàmbali jàng dox, bu jëful def le premier pas du dem. Jëf. Waaw, mooy mbir mi.
Baat bi si topp jël. Donc définir.
jël Ah, mais c'est clair, boo jëfee, mais après da ngay jël di joxe nag. Yëpp a bokk di joxe. Mais loolu social bi ak joxe beeg jàppale bi, lépp jël a tàmbale. Jëf, jël, joxe, ah, jaayante, ah, jàppale, ah. Mais maam dafa ñu maam day lépp ba pare ñun ñu am complexe su jàng ko.
Mais moom dafa mel ni dañ ko comprendre gul ba léegi.
Mais xam nga am na tolluwaay boo xam ne boo fa tollee pour ñu comprendre la, niveau ba tam daf koo laaj tam nag. Doo tëb rek comprendre. Ah, bu dee yow ci ay livre ngay yër ak ab connaissance éphémère nga am bu yam nii ak xam-xam bu yam, ku jàng ki ñetti baat rek commencé. Bu dee ci sun mbokk arabisants yi, ku ci wax xaala ne sëñ bëgg ne maam du dara, bu dee ñeneen ñi di indi ñeneen des théoriciens, alors que maam ci li ñu nàmp ñun lii ci dëkk bi la ñu woon ci wane ko ci jëf, wane ko ci wax, wane ko ci leneen.
Ku koy xool ci yeneen téere doo ko gis.
Ah, mais attends, ku koy xool ci des choses yoo xam ni ña ko bind sax xamuñu. Xamuñu, kon doo ko gis. Voilà, niveau la, egg egg la, yëg yëg la, ah.
Est-ce que maam.
Maam.
Aujourd'hui ñëwaat si Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Modou Abdoulaye, xam naa doo mën a sori si moom, doo mën a wax si moom. Yaa ngi perpétuer en tout cas kóllëre googu. Njaboot gi nga bokk ci moom.
Waaw.
Ci njabootu boppam gi. Ci rakkam yi. Sëñ Abdoulaye Fall, ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Momar Talla Fall.
Ndeysaan, ndeysaan, sama bunt.
Waaw, Serigne Fallou Baye.
Waaw.
Ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminta, ay sëñ Modou Anta.
Waaw.
Ay sëñ Maam Cheikh Fall, mboolem njaboot sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi. Waaye njaboot sëñ Modou Abdoulaye gi.
Waaw, ndeysaan.
Mën nañ si tudd sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xamante ne mooy xalifa bi.
Waaw.
Waaye mën nañ see tudd rakam yëpp, waaye rawatina ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye.
Ah, mi ngo.
Ngeen bokk ci muy ku yëngu ci wàllu social à Paris.
À Paris lam def.
Bokk si ñu ko doon taxaw ci lu léegi nii.
Voilà, mais Gis nga sëñ, maanaam njaboot gi gépp ne na kër maam Cheikh Ibra Fall yëpp, rawatina bunt bi ma nekk muy kër sëñ Ablaye Fall Ndar ak kër sëñ Modou Ablaye Fall. Mais kooku nga tudd tey, ah, dinaa dem ci moom ba pare dem ci magam. Gis nga sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Borom xalaat, borom gis-gis.
lii Ilahi la li muy def foofu vraiment c'est tellement important que nit ñi xamuñu ko sax. Maanaam bu ñuy wax ambassadeur, ambassade sociale ca France, ca Paris, moom la. Parce que man dama faa dem, damaa gis li muy jëf, damaa gis li mu dimbale ci aw nit.
Effectivement.
Non, mais boo loolu foofu ngay xam ne suñ éducation, njàngale maam mën naa defar ku ne. Mais sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, lim am foofu, am na des administrateurs civils yu jóge ENA wala ENAM yu ko mënul. Maanaam courage bi mu am ak engagement bi ak ñeme gi mu ñeme, man damay toog ba ci yàgg ba ne waa kii, ñun ñi jàng ci école yi, lim ñeme ñeme wuñ ko.
Effectivement.
Ah, mais li muy dimbali ci aw nit foofu ak li muy créer ci ay idées ak li muy doxe, xoolal sunu 8 mai bi. 8 mai, xoolal, man dem naa fa combien de fois ci Arc de Triomphe. Maam ba mu koy tàmbali daanaka kenn ñemewu ko. Maanaam kilifa ya gën a mag ñemewuñu dem sax wax France ne mais dañu war a teg fii, bu ñuy teg gerbe tegal ko sun kilifa yi. Tegal na ko fa doomi maam Alaaji Malick, tegal ko fa taxaw maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Fallou Fall. Man dem naa fa ci, tegal nañ ko fa boo xam ne invité na ma, africains yi ñu invité ko fa, invité ñu fa pour les tirailleurs qui venaient de l'Afrique. Te loolu c'est une personne boo xam ni doomi daara la, ah, doomi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la. Bi muy jóge fii amuli diplôme ak affaire, mais pas-pas beeg bëgg-bëgg bi ak xam lu baax ak ñeme gi moo tax mu ñeme loolu di ko def nag ba tey jii ne dina fa taxawal kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp war cee jàpp, ñëpp ci war a jàpp, parce que loolu ambassade sociale la. Maam Cheikh Ibrahima, kër maam Cheikh Ibrahima Fall mooy këru ñëpp. Waaw, buñ ko fa defee mooy ñëpp ñi nga xam ne ay ñu ñi ngi ami problème yooyu dinañ am fu ñu jëm, parce que avec ses maigres moyens actuellement mi ngi dundal ñu bëri, avec ses maigres moyens actuellement mi ngi jàppale ñu bëri. Te loolu mooy li may wax bii de encore une fois, njàngale maam.
Di ko rendre hommage bu baax a baax moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ci Paris, moo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ni nga ko waxee, ndax koo si tudd rek. Serigne Sidi, mu mel ni ñoom bàyyi na la xel bu baax, moo tax projet bu rëy bi nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ki ñuy tudd di ko tudd di waaye juróom Serigne Ahmadou Fall Ndoxe ca Njare Kër Sali wala Njare Wàqi, sori loolu ci àll bi, dem réaliser fa li ngeen fa réaliser ngir ñu koy fàttaliku. Loolu yëpp bokk ci liy décentraliser, di dundal.
Di dundal askan wi, li ñuy wax seen tourisme religieux bi ak revalorisation de nos ancêtres et de notre histoire. Loolu daf cee bokk. Te loolu damay sant Yàlla, di sant sëñ Modou Ablaye ci bi ma joxee ndigal loolu. Ndigal li jëfe nañ ko, mais bañ koy daata eggale, dañoo eggale jumaa ja nekk ca dëkk ba. Loolu lu am solo la, lu jara wax la pour wane ni ñuy fédéré. Bi ñuy defee barab boobu ba muy bëgg a egg, waa Njare Wàq ci boppam ne ma: "Ndax mënoo jàpp ci sun jumaa ji?" Dama
Ñi ay mbokki maam Cheikh Ibrahima Fall, mais bokk
Mbokku, waaw, mais ñooñu fële la ñuy tàngee ca Tiwaawoon. Biñ ne ma jàppal ci jumaa ji, dama ne cey bu ngeen ko waxoon maam, danaan kërug Yàlla gi laay njëkk a eggale, door a eggale sama kër baay. Te noonu laa ko defee. Yàlla dimbale ma ci ñu eggale kërug Yàlla gi, door a eggale kër maam Cheikh, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu du ak boole, mais njàngale maam la. Léegi ñu ngi sant état du Sénégal, indi na taliba xëcc ko ba mu egg Njare Wàqi. Ma ne leen nag dimbale leen ñu 300 mètres yi des diggante tali boobu ba ci barabu kër maam Cheikh Ibra Fall bi, ñu defar ko. Parce que man wax naa borom dëkk ba, wax ko ña fa nekk, ne leen même le président bu ngeen ko ko waxoon, da leen naan bu leen romb barab bi. Mais nañ ko wax ñiñ ko war a wax, ñu def ko. 300 mètres ci des. Nga xam ni da ngay daw ak sa oto ba ca kër, ca barabu waajuru maam Cheikh Ibra Fall, nga toog ñaan, ñaanal sa bopp, ñaanal askan wi, ñaanal àdduna. Loolu dañ ko war a def.
Ahmadou Fall Rokhaya.
Sëñ Ahmadou Fall Rokhaya, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci tali bu bees boobu ñuy def mu jëm Louga, ah, boo jógee Ndóoyeen jëm Louga, di nga fa dem ba romb ko.
Toutes ces actions yu muy social, muy yëngu yi nga xamante ni Sidi mu ngi si yëpp, moo ko may distinction bi nga xamante waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall defal nañ ko fa, jaaree ko si kër gi nga xamante ni fa la bokk. Muy la distinction du grade de Cheikh.
Ah waaw,
Cheikh Sidi Diop. Par Serigne Cheikh Bintou Fall. Je me rappelle jour bi ñuy inauguré wala bis bi ñuy ziare barab boobee nga xamante ni yéen a ko taxawal. Loolu di fierté xanaa si seen jëmm.
Ndeysaan, loolu fedd li laxasaay la rek. Ab Baay Faal moom boo ko seexalee mooy moom takkalaat nga ko, nee ko nee nga ko takkaatal sa ndigg te liggéey. Loolu mooy ak ceexuk Baay Faal, parce que ñun moom xam nga ni yenuwuñu àdduna, jéemuñu ko yenu, dañoo jéem a doxe doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kum neex noote ñu, mais nañ mel ne suuf, nañuy jariñ toujours, ku wàqi na ci gis njariñ. Donc ceex googu ñun aju ñu ko de, ñun dañ koo jël muy responsabilité, ñu ne dañ ñoo takkalaat geneen ceinture, ne ñu gën leen a feddali, gën leen a defaraat seen laxasaay, gën leen a liggéeyalaat sëñ Touba, jaare ko ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, parce que ñun loolu lañ jàpp ne mooy li ñu war, mooy sunu mission ci àdduna, liggéeyal sëñ Touba. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale.
Am une autre distinction muy le cercle des intellectuels ou des cadres.
Des intellectuels.
Des intellectuels de Diourbel, nommé l'homme de l'année.
Waaye c'est de grands intellectuels, je ne les connaissais pas. Yàlla xam na ne xaw ma woon ne intellectuels yooyu yëpp daje nañ Njaareem. Mais Diourbel a des énormes di Diourbel li ma doon wax léegi, xam nga maa ngi ne Diourbel l'université. Diourbel te intellectuels yooyu du intellectuel rek ñi jàng école français, ñi jàng école arabe yeeg daara yi dañ cee bokk, ndax ay intellectuel lañ. Ñoom ñoo ànd tànn ma, te Yàlla xam na ne xaw ma leen woon. Dama toog ba ci yàgg ma ne ndekete lii am na Diourbel, parce que ci dëkk yi Sénégal gépp nag ñi ñuy dégg ñëpp mooy ñiy riir. Riirkat yi, je ne dis pas qu'ils sont négatifs, mais ñooñu la ñuy gën a dégg, te mooy ñiy def politique moom la ñuy gën a dégg. Mais ñi nga xam ne ñi ngi seenub ruq ak seenub xam-xam di jariñ askan wi, nekk ay enseignants di jàngale, wala ñu nekk ay ingénieurs ou des techniciens, ñooñu kenn déggu leen. Ban dëkk nga fi dégg ñu naan ingénieur tel ou professeur tel? Amul. Te loolu nag jar bokk na tam ci li ñu war a changer ci suñ doxalin. Xam nga li ma du mbiiw mi rek lañ war a topp. Man je ne dis pas, je ne suis contre personne.
Les politiciens, ils doivent aussi, ils ont le droit d'exister parce que dañu war a bokk ci ñiy développer réew mi. Ñoom ñi ngi ci seen liggéey aussi. Mais ban lu tax réew mi foo dëkk boo ci dem ñooñu rek ngay dégg? Ñi ci des, les intellectuels, man dama leen a gis, ma ne leen: mais man bu ngeen bëggee di réunir, ñëw leen sama bureau di réunir, parce que ñooñu tam dañoo am njëriñ ci am réew, dañoo am njëriñ ci am dëkk, parce que ku bëgg a doxal am réew, il faut boroom xalaat yi, ñi nga xam ni daanaka Yàlla joxu leen façon doxin woow, duñ dox di riir, duñ dox di aju, duñ dox di ànd ak mbooloo, mais Yàlla jox na leen xam-xam. Il faut ñooñu ñuy wax ak ñoom pour di jël ci seen xam-xam boobu pour di ci jariñi askan wi. Donc loolu mooy relation bi nga xam ne dafa war a am entre les politiques, les entrepreneurs et toutes les portions de la société avec ces intellectuels. Et man c'était une fierté parce que ñooñu yëkkati ma, damay xam ne kuy doxe xel bu la yëkkatee, ça veut dire que xalaat na ko, xoolaat ko ba teg la fi mu la war a teg. Te alhamdulilah, maa ngi leen di remercier et di ñaan ñu jàppale leen aussi pour que seen réseau boobu gën a dëgër, parce que njariñ la, réseau ay borom xam-xam njariñ la war a indi.
Njariñ la war a indi.
Voilà.
Fi ñuy daanelee, ndax Cheikh Sidi Diop am na ay ambition politique?
Bu dee politique mooy liggéeyal saw askan, loolu bu dee loolu mooy définition bi, bañ cee wut dara nag, bañ cee wutub xaalis, bañ cee wuti poste, bañ cee wut yu rëy, loolu bu dee loolu mooy politique, je suis politicien. Bu dee loolu mooy politique, parce que nag da ngay wax léeg-léeg ñu dagg ko di ci génne dara. Bu dee politique mooy jariñ saw askan, liggéeyal saw askan, kon kenn mënul ne doo politicien. Mais bu dee xeex a xuloo la ak i saagante, bokkuma ci, ab taalibe la. Waaw, xam nga dafa war a leer, waaw.
Ndax am nga, Cheikh Sidi Diop am na ay ambition ngir bokk si ñiy yor sañ-sañu dogalu réew mi, nga am ngir jiite réew wala?
Maa ngi ci déjà. Boo nekkee ci réew mi rek, déjà bokk nga ci ñiy jiite, ñiy dogal réew mi, boo amee audace boobu, parce que ñi ngi wane yoon, te wane yoon woowu mais dafa war ku ne. Donc ñi ngi ci ba ci biir, parce que comme ni ma la waxee léegi, sunu dëkk bee ca Njaareem, ñi ngi may woo, ñi ngi waxtaan ak man, ñi ngi may jox sama cër, maa ngi leen di jox seenub cër. Maa ngi wax ak mag ñi, maa ngi wax ak gone yi, maa ngi wax ak parti au pouvoir, maa ngi wax ak opposant yi, maa ngi wax ak ñëpp. Mais loolu bu dul nekk ci ñiy jiite réew mi, loolu lan la ñu bëgg leneen?
Ndax Cheikh Sidi Diop taxaw na pour jiite réew bu Sénégal?
Maanaam ab taalibeeb Cheikh Ibra mën naa jiite àdduna astema réewum Sénégal. Ab tubaab li tax ma nekk CEO, loolu dinaa la ko nettali. Bi may nekk CEO, directeur général, biñ ma koy nommé chez Transnorm en Allemagne, waaye damaa topp di ma raay naan: "Hey yow, man ngaa jiite Sénégal, man ngaa jiite Sénégal." Ñu dem ba toog salle de réunion di wut ku jiite, di diriger société bi, ñuy xalaat ku ko war a diriger. Ma dóor ci taabal ji ne: "Yéen da ngeen di fonto waa Sénégal. Sénégal ëpp nañ 14 millions ca temps yooyu. Ngeen di ma wax naan mën naa koo jiite, te seen sagaru société bii nga xam ne amuñu lu dul 500 personnes dans le monde, xalaatu leen ma di xalaat keneen." Foofa la réunion ba yam, ñu nommé ma CEO, ma jiite société ba ci àdduna. Donc taalibe maam war na am audace su jiite àdduna. Mais nag du lu ñuy xeex, lu ñuy wuti, du loo xam ne dañ koo mënta ñàkk. Ndax nañ am maam rek, nañ sunu taalibe nangu looloo am solo. Nañ nekk ci lu baax, di jëf lu baax, nañ sës ci sunu borom Yàlla, nekk taalibe maam Cheikh Ibra Fall yu dëggu. Loolu moo ma ëppal lu am ci àdduna si.
Cheikh Sidi Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si woyofte bi nga am ngir wuy suñu si télévision Lamp Fall. Ñu ngi lay jaajëfal. Yan kàddu ngay tëjee?
Sant leen bu baax, sant borom kër gi. Parce que yàgg naa ko suivre, sëñ Thioune, depuis les débuts. Te lii itam exemple la. Lii mu def fii ak toutes les difficultés du monde, ku nekk entrepreneur xam nga lu difficulté entreprise yu mel nii. Ah, ku nekk entrepreneur xam nga luy difficulté kuy xoslu ci lu mel nii. Mais il a tenu bon jusqu'aujourd'hui. Mas naa fee ñëw, gis naa amélioration yi fi nekk, te vous tenez bon jusqu'ici. Donc yéen ñu jar a jàppale ngeen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko tàmbalee ci moom sëñ Thioune. Voilà, yéen ñëpp collaborateurs yi, avec les difficultés du monde ngeen nekk jàpp bañ a bàyyi. Yàlla na leen Yàlla jàppale ci.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin, amin. Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Sidi Diop. Mbokk yi, di leen jaajëfal. Tey Cheikh Sidi Diop di président directeur général bu kon Sidio Group moo doonoon sunu invité ci seen émission waxtaan. Di jaajëfal bu baax a baax sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma. Waroon na toog fii waaye nekk si yeneen yitte. Incha Allah dinañ ko amaat ci émission yi di ñëw. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mboolem mbokki waa Njaareem fu ñu mën di nekk rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Maa ngi lay jottali ko nuyoo ko yenn si ay mbokk, Ndey Assu Diop ak Khady Diop. Nee na ñu ngi lay nuyu depuis Sicap Mbao.
Ah.
De la part de Soxna Joojo Mbeng mi liggéeyee fii. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi doon suivre yëpp. Ah, Alioune Faye di ko jaajëfal bu baax, Serigne Khadim Ndiaye di ko jaajëfal bu baax, Serigne Mourid Nia, taalibe Serigne Salihu. Waaye te di jaajëfal bu baax a baax Serigne Makhtar Fall, di beral ziar bu baax nag Serigne Alioune Thioune. Ni ko waxee, jàmbaar la trop, wax
jàmbaar la.
Kuy téye la, mu ngi téye lool lool. Ma naan ko constance moom am na ko lool, wax dëgg Yàlla. Di ko jaajëfal bu baax ak mboolem ni nga ko waxee équipe bi koy jàppale, mboolem mbokk yi ñu doon suivre. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Mbaye Diop mi ngeen àndal, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, sëñ Xaadim wala maam Cheikh.
Waaw, maam Cheikh
moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax, sunu sëriñ bi. Di ziar bu baax sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Sunu moom ñoo bokk.
Siyaare sama xalifa sëñ Fallou Diop.
Mu ngoog.
Siyaare samay soxna, siyaare ñëpp rek, samay mag, samay rakk.
Voilà, kenn mer daal.
Askan yëpp.
Jaajëfal bu baax, jox leen daje incha Allah beneen émission. Di la jaajëfal bu baax, ñàkkul ni dinañu amaat beneen jotaay.
Ak sa
mu gën a yaatu. Li fi génn yëpp xam-xam la. Yàlla nañ ko jariñoo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaajëf.
Jërëjëf.
Amiin.